Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Kon moom la ñuy fas yéene àndal tey ci jotaay bi. Bala ñuy koy jox kàddu gi, dañuy tënk rek aslëf ci ay yëngutoom. Ni ma ko waxee ci njàlbeen, mënuñu yem ci rek ci ne tool bi nga xamante ne ci la maam yi nekkoon, bàyyi nekkoon ci moom, ci tool booba rek la nekk di ca bay. Mën na maa waxoon tamit ne mën na ma tënk rek ne fi ñu baaxoo jaaral doomi soxna tamit foofu rek lañ ko jaaral, mooy ñu jàngal ko Alxuraanul Karim, mu tàmbalee njàng moomu ci béréb bu ràññeeku boo xam ne kilifa yu bare bari, borom xam-xam yu bare bari jaar nañ fa, muy fii ci kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Waaye nag mottulee njàngum alxuraanam ci ku ñu ràññi ko, ku ñu xam, muy Sëriñ Mahmoudan Sy fële ca Bambou. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi tamit la dellusiwaat fii ci Touba, tàmbali rek njàngum xam-xamam, jaar ci loxoy borom yi xam-xam yi wuute yu ñu ràññee ci biir Touba ak yeneen gox. Buñ ci limee rek Sëriñ Mahamadou Mamoun Bousso imam ak Sëriñ Xaadim Mbay Longoor ak Sëriñ Fallou Mbacké moom Sëriñ Abdou Khadir, ñooñu ñëpp kenn ku nekk jaar na ci say loxo tànk fa aslëf ci wàllu xam-xam. Ci loolu tamit ngir tasaare li ko Yàlla baaxee ci wàllu xam-xam, ci la sos nag daaray Alxuraanul Karim, te loolu mi ngi ko tàmbali ci 1997. Mu njëkk a sos daara Alxuraan ci 1997, méngoo jàngale ma moom ci boppam dafa jàngale Alxuraan ba mën nañoo wax ne moom am na ñu baree bari ñoo xamante ne ci loxoom lañu xame téere Yàlla bi nga xamante ne mooy Alxuraanul Karim. Waaye nag ci biir loolu ci lañ ko tànne yóbbu ko fële ca Baxdaad, mu nekk imaam di jiite foofa ci jàkka ja ak di fa jàngale tamit teg ci. Waaye nag comme moom dafa bokkoon ci ay yéeneem dundal Alxuraan ak séddoo ko doomi mbokk jullit ñi, mu sos foofee daara ci biir Baxdaad, muy daara Alxuraan foofu. Waaye yemul ci loolu tamit, bari na ay dëkk yu nekk fii ci biir Sénégal, bari na ay dëkk yoo xamante ne soo demee da nga fa fekk daara yoo xamante ne moom moo ko sos, wut ab jàngalekat teg ko foofa muy jàngal doomi jullit ñi. Ñu mën cee lim daara joo xamante ne mi ngi nekk ci Josmoon, mën cee lim tamit daara joo xamante ne mi ngi ci Cekkeen, mën cee lim tamit daara joo xamante ne mi ngi ci dëkk bu ñuy wax Mori. Yooyu yëpp di ay daara yoo xamante ne mooy ki nga xamante ne moo ko sos, fenn fu nekk mu wut ab jàngalekat teg ko fa muy xamal doomi jullit ñi téere Yàlla subhaanahu wa ta'ala. Waaye nag ba tey liggéey bi nga xamante ne moom la sëriñ bàyyi muy tasaare xam-xam, wàllu googee tamit ma nga cay bay, ma nga cay def kemtulaay kattanam, ndax taalif na ay téere. Bokk na ci téere yi mu taalif téere bu ñuy wax Faydul Baaxil Xadiim fi tafsiri ba'di aqwaali Seyxil Xadiim. Boobu téere boobu moom mooy ki nga xamante ne moo ko taalif ngir leeral lenn ci wax yoo xamante ne waxi sëriñ bu mag bi la, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ba tey tamit téere yi nga xamante ne sëriñ bi taalif na ko, am na téere yoo xamante ne moom tekki na ko ci wolof ngir mbokki jullit yi nga xamante ne xaj na dégguñu arab waaye xam nañ wolof, ñu mën a jariñu ci téere boobu ni nga xamante ne ñu dégg arab noonu lañ ci jariñoo. Ñu mën caa lim Huqqal Bukaa wa Saada. Kon ci tënk rek mën nañoo wax ne jëmm jooju moom lañ dalal fii jotaay bi tey. Waaye nag ngir dundal tamit li nga xamante ne moom la fi maam yi bàyyi woon, Ngir dundal turaas boobu noonu, loolu tamit bokk na ci li ko poussé ci muy gëstu ci anam gi nga xamante ne moom la maam yi daan takke ay néegi ñax, néegi ñax yi cosaan yi ñu ko daan takke. Loolu fii ni moom ma nga cay def na ci ab gëstu, di ci defar tamit ay néeg yoo xamante ne nit ñi dana mën a xam ne kat nii la ko maam yi daan defee, daan defee. Loolu nag ngir dundal turaas boobu la. Waaye nag mu ràññiku ci geneen wàll, waa geneen wàll tamit mooy roy mbindum Sayxul Xadiim. Te loolu ñu ngi ko tàmbali ci 1987, ci la ko tàmbalee, daan ko bind di ko gaaral Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu, daan ko gaaral tamit ku mel ne Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacké. Loolu moom mi ko tàmbali ci 1987. Kon mën nañoo wax ne tey bu fekkente ne dañ ko daal jotaay bi ngir mu waxtaane sëriñ bu mag bi ak mbindum loxoom, kon mën nañoo wax ne jox nañ ko tomb boo xamante ne dund na ko, xam na ko te mën na cee wax. Te yaakaar naa liñ ciy wax tamit incha allah ku ko déglu danga ci mën a jëriñu. Kon incha allah ci njàlbéen waxtaan wi danañu xamal bu ñu waxee xalima ak daa, te ñu baree bari xañ na léegi xamatuñ loolu lan mooy loolu. Loolu moom incha allah danañ ko fas yéenee xamal ci njàlbéen waxtaan wi. Ñaareel ba tamit danañu xamal taxawaay bi nga xamante ne moom la sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul amoon ci wàllu mbind, ak ñan ñooy ñi nga xamante ne ñoo daan bindal sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñetteel bi tamit danañu xamal mbindum Sëriñ Tuubaa naka lañ ko mën a xàmmee. Ñeenteel bi danañu xamal incha allah buñ bëggee jariñu ci mbindum Sëriñ Tuubaa naka la ñuy def ngir jariñu ci mbir moom. Lii nag di ay tomb yu am solo yoo xamante ne buñ ko teewloo yaakaar naa ne képp ku di julli rek dañ ci mën a jariñu. Kon ngir njëkkante waxtu bi rek dañ koy jox kàddu gi, yal na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki muassasatul wafaa'i bi xuquuqil iman, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu fi daje ñëpp di ay kilifa, te jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon yi muy Sëriñ Muhammadul Muntaxa mi fi nekkal Seexul Xadim, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd waa ànd ak wér ak lim mébét ci sëriñ bi sunu borom jàppandal ko ko. Di nuyu sunu maam, sunu lépp, borom penc mi muy Sëriñ Basiiru Mbakke ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Faty ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu kenn ku ne ci sa turam ak ci santam. Gannaaw loolu nag, bal noo tàmbali ñu fàttali rek baatu nuyoo li muy jariñ ak li ci Sëriñ Tuuba waxoon. Sëriñ bi daf ne nuyoo ñeenti baat rekk la, muy assalaamu aleykum wa aleykumu salaam, mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Nee na ñeenti baat yooyu rek mooy nuyoo. Ne nit ki bu la nuyoo ne la assalaamu aleykum, daf lay laaj mbaa li ñu la digal yaa ngi ci. Boo ne ko wa aleykum salaam mooy waaw, mun la kon da nga mucc. Buñ la mbaa jàmm nga am mooy mbaa laaloo lenn lu ñuy tere. Boo ne ko jàmm rek mooy déedéet, mun la kon da nga am jàmm. Boo nekkee ci ndigal da nga mucc, boo laalul lenn lu ñuy tere da nga am jàmm. Bu ngeen waxantee ñeenti baat yooyu, ka ca gën a xam moroom ma borom ba na ci daldi jëm ak moom, te lu yàgg yàgg bu leen fa wax luy sànkook dund. Kon ci nuyoo boobu la ñuy tàmbalee di leen ko defal yéen ñëpp, te di leen sant bu baax ci taxawaay bii ngeen am ci taxawal lii ngeen taxawal, muy luy dundal xam-xam ak lu koy jëme kanam. Sun xel nag dana ci gën a dal ci biñ dikkee fekk mu mel nii te yàgg ko ngeen yàgg koo taxawee ci taxawaay yu rafet yu demee noonu. Ndax bu ñu xoolee borom dëkk bii di Cheikh Ibra Faty, bi ko Serigne Touba di dénk responsabilité bi yoon wépp, Boobu mel na ne ay atam bari na ci ñi ñoo xam ne ku ko ci génne daanaka la ci des du bari, ndax bu ëppee fanweer itam xam naa la ci topp du bari. Te gis nga taxawaay bu rafet bi ñu ci taxaw ci wàllu jëmmal ko ak it féete ko fépp foo xam ne mbokk dana fa féete mbokk, foo xam ne it ab taalibe dana fa féete taalibe. Cheikh Ibra Faty royukaay la ca, modèle la ca bu mag a mag a mag boo xam ne kenn mënta génn lu ko ëpp. Kon nag bu ba ngeen ñëwee aw ci jéego yu mel noonu, amuñ lu may ñaanal leen ca sunu borom dëgëral leen te it àggale leen ca fa maam yi àggoon ba bàgg foo xam ne seen yëf bopp yoo xam ne yéen a koy fàggul seen bopp lay doon. Ndax sunu borom dafa wax ne wallazina amanu wattabaxatuhum surriyatuhum bi imanin alxaqna bihim surriyatihim waaye wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Ñi nga xam ne dañoo gëm ngëm gu mat nekk ci yoon wa di góorgóorlu, sët yi ñëw ci seen gannaaw laaj ana maam yi, ñu ne leen awoon nañ fii de, ñoom it ñu teg seen tànk fa maam yi tegoon seenu tànk, man Yàlla danaa fab sët yooyu ne leen tegg ci maam yi ngir terale leen ko. Kon nit gën la teewul nga mën a takku ànd ak moom. Ndax Sëriñ Fallu daan wax ne nit bu bëggee baax day seet ku ko gën fuuf mu teg ko tànk, mu teg ko bët. Nee na doo ko jot waaye yow it kenn du la seen. Itte ju kawe kon bokk na ci lu mel nii ngeen taxawal te xam ne jëf la joo xam ne ña ñëw ci gannaaw bi dañ mën a am lu ñu roy. Ndax ñi nga xam ne ñoo teg liggéey bi ci suñuy loxo ñoom mënuñ ko woon, waaye ngëm ak jom ak muñ gu rafet ak xam ne nit ku bëgg a dem faaw mu jug dem, loolu moo leen àggale fañ àgg ba tax ñu teg ko ci suñuy loxo. Kon nag loolu moom nañ fexe ba mujj puso bi muy réer moom bu mu am, te lu mel nii bokk na ci lay tax puso bi mën a jëm ca kanam, mën a ñaw la mu bëgg a ñaw. Kon maa ngi leen ciy gërëm yéen ñëpp ci taxawaay yi ngeen ci taxaw ci dundal xam-xam ak di ko jëme kanam. Waxtaan wi nag ginnaaw wax moom la ca ëpp njariñ mooy mu gudd mu gàtt na doon luñ mën a jariñoo rek, te kenn ko na xam ne temps bi day dem, moo tax ñu tënkoon ko ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi dañ ko comme dañoo tuddee thème bi midaadi wa aqlaam yi, samay daa ak samay xalima. Kon jëmmi lii daa naka lañ ko wolof daan defee ci la ñuy jëkke. Daa dañ daan fekk cin loo xam dañ ko togg ba mu ñuul, toggee ba mu ñuul, ñu xoos ñuulit jooja def ko ci ab potu ndagg, def ci ndox di jambu di jambu di jambu ba mu far, nga wut aw sagar segg ko def ca daakaande soo ko, loolu moo tudd daa. Bu dee xalima nag da ngay dem wuti bantub xat boo xam ne ci àll bi lay sax, nga dem nga dagg ko ba mu yem, nga sot cat la ba nga xam ne boo ko bindee mbind ma dana mën aw yoon, loolu moo tudd xalima. Daa nag Alxuraan moo ko njëkk bi wax, qul law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jihnaa bi mislihi madada. Loolu moom misaal muy gën a gàtt ñu mën koo xam mooy saañu biteel boo ko jëloon def ci daa ba mu fees, nga bëgg caa bind ab kaamil, bala nga àgg alif lam mim saat boo yeexee daaja jeex te kaamil wu du jeex. Loolu li suñu borom jubloo kii mooy ak màggam, mooy tur Yàlla yépp boo ko bindoon, boo ko bind woon géej gi, wala wan fil ardi min sajaratin aqlaamun wal bahru yamadduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Fekkoon géej gi juróom-ñaari géej la, so garab yi ci kaw suuf yépp ñu sot ko ay xalima binde ko juróom-ñaari géej yooyu, dana jeex takk te turu Yàlla yi du jeex. Loolu màggaayu Yàlla la jubloo wa misaal foofu. Kon nag baatu daa ak xalima foofu la njëkk tàmbalee. Ca la dem nag ba nga xam ne mboolem ku Yàlla yónni lam la yónni mission ba mu la am na ñoo xam ne ay téere lañ am, téere yooyu nag dañ koo bindaat moo taxoon mu des fa. Mbind moomee nag mooy law di law di law ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moom bi muy dikk jamonoy wax lañ nekk, mooy arab yi dañ daan jongante ci kan moo gën a mën a wax ak man kan moo gën a mën a way. Ci jamono boobu la Alxuraan ñëw. Moo tax sun borom wax ne bu fekkee ñoom am nañ benn sikk sàkk ci ne lii ci man la bàyyi ko rek, nañ indi lu toll ne wenn saar rek, ndax fukki saar lañ mujj wax, moo mu ne benn rek benn, ba mu yàgg mu ne nag nit ak jinne buñ maase la woon dajaloo mënuñoo indi mukk lu mel ne Alxuraan ci rafet, ci jot, ci ak kiimaane. Ginnaaw kookee nag suñ borom daf koo def ab ummi yu nga xam ne moom boo bindoon turam du ko xam, Boo bindoon te mënu ko bind, loolu kiimaan la. Ba noppi mën a wax lu mel ne alxuraan, kon dañu xam ne kooku ci Yàlla rek la bàyyi ko. Moo tax bi nga xamee ne ñëw na ci Makkatal Mukarrama ci ndigalu sunu borom ak jihaad ja nga xam ne moom la ko sunu borom digal, yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina, kooku da ca am ndigal. Ba mu caamee ndigal di ko jëfandikoo ci jaasi joojee, feeñal na kiimaan yu bari, xar na weer wi, wax loo na mbëtt mi, kéwal ga ak kiimaan yu bari ya nga xam ne moom daan def, mooy ay leer yoo xam ne da koy def waaye kenn du ca teg bët. Dese na benn kawteef boo xam ne saa bu feeñee rek dañ xam ne mën naa bind, mën a wax. Loolu mooy Serigne Touba. Moo tax mu wax ne kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xayratin ladayka duxirat. Miracle bi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam feeñal na ko, moo tax mu waxaat sax xasaa'idi min mu'jizatil muntaqa. La mu waroon a wax di ko bind mooy lii feeñ ci Serigne Touba. Léegi nag jëmmi mbind moomee nag mooy doon tombum ñaareel bi, muy taxawaayu Serigne Touba ci mbind. Ndax moom bi mu dikkee fi la fekk lislaam, fekk fi jàng, fekk fi julli, fekk fi bay dunde. Loolu mooy baax, moom la fi sëriñ bi fekk. Waaye nag bi mu dikkee la am solo te nit ñi gàllankoor woon ci mooy lu leen di jëme seen borom ba nag man leen faa saxal, mooy yar ak teggin. Moo tax mu wax ne gaa ñu baax ñi la leen àggale ci seen borom du bari julli, du bari koor, du bari jihaad, du bari dem aj Makka, du bari natt asaka. Lañ gën a xam ne moo leen gën a àggale ci seen borom mooy yar ak teggin. Yar ak teggin boobu nag dañ koo tënk ci mbir yi, mooy yitte ju kawe. Mooy yitte ju kawe nag moom boo ko bëggee xam mooy fii ma jëm danaa fa àgg te duma wàññiku. Loolu moo tudd yitte ju kawe. Ak cant gu wóor, liggéey bu rafet, ak sàmm war may sunu borom ji, ak dogg goo xam ne nag kenn du la mën a dëpp. Juróom yi mooy yar ak teggin li fi Sëriñ Tuubaa indi te xam ne moo manqué woon gaañe ba seenu àgg des. Léegi nag bi mu dikkee dafa fekk lislaam ñuy bind. Loolu nag mu indi ci taxawaay bu rëy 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 boo xam ne mën ne la miracle rek la. Ndax li nga xam ne mooy alxuraan bind na ko ay yooni yoon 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 yoo xam ne moom lim bind ci kaamil moom mënisu koo lim. Ndax man rek yor naa ci ñeenti xeeti kaamil yoo xam ne mbind ma bokkut ak moroom ja, te lu ci nekk moo ko bind. Loolee nag da caa bind kaamil yu bari ba noppi nag téere yi nga xam ne fekkoon naa ko fi, muy téere yi xam-xam yu ñuy jàng te waa réew mi xamoon ko di ko jàng, yëmut ci kii ko jàng ko, waaye da ko jàng ba noppi bind ko ay yoon yoon. Ndax téere bi ñuy wax risaala yor naa ci ñaari yax yoo xam ne bokkuñu te yëpp moo ko bind. Am na ci boo xam ne ajrumiya mooy bind na ko. Bind na téere bi ñuy wax Nusxatu Sarif ak Nasmu Tashil nga xam ne Ibnu Buna moo ko taalif, ak Xalil. Bu ci nekk bind na ko ci loxoom ba mu àgg, bindloo ko ay nit ku ci mel ne sëñ Modou Moustapha, xam naa dañ ko wane ci image bi boo xam ne sëñ bee tàmbali Xalil ba sëñ Modou Moustapha moo ko bind. Te noonu ma ko defee ci sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou ak borom penc mi ak ku mel na ñoom, ku ci nekk bind na ay kaamili kaamil yoo xam ne yenn yi sax am na yuñ ci indaale nga xam ne nit ñi dañ ko gis ba xam ne firnde ji ñu leen di wax lu ci bokk mi ngi nii. Léegi nag taxawaay boobu moo am ci mbind nag, sàkkoon na ñoo xam ne ñoom sàkkoon na téere yoo xam ne moo ko bindal boppam. Ndax li ñu mën a xam mooy xasida goo mën a gis wala téere boo mën a gis, moom mooy ki ko njëkk a sos nga xam ne moo ko bind. Nga xam ne bu tàmbalee ko ci téere xamle yi, lu mel ne tasawudu sixaar, da ko bind ngir wàllu xamle. Xaaj bu njëkk bi mu jëmee ko ci wàllu tawxiid ak lislaam ak ihsaan, ñett yooyu ci moo ko tax a jóg. Bind téere bu ñuy wax aljawharu nafis, nga xam ne ni ngay sellale sa jaamu Yàlla bu yàqu ni nga koy defaree, kooki moom it moo ko bind. Nga xam ne moom moo ko njëkk bind. Lool doy na ci taxawaayu mbind. Ak téere bu ñuy wax Naxju Xadaayil Xaaj, nga xam ne moom it wàllu yar ak teggin ji ma njëkkoon a wax, nga xam ne nit ki moom bu sangoo solo, bu solee ay dàll dana gën a génne taaram. Waaye ki nga xam ne dafa sangu yam ci te amuti yére, taar ba day des. Mi ngi mel ne sàkket bi nga bëgg a taxawal rek, am nga ay xer, Am nga ay laat waaye amoo findi fer, kooku du sotti. Mbir mu ne dafa am loo xam ne boo ko defee moom la mbir may laaj. Moom tax moo tax mu njëkkee xamal nit ki kan mooy Yàlla, lan lay defaree lislaamam ak nan lay amee nag nu mu jëflanteeg nit ñi ak diggam ak boroomam. Loolu Nahju Qadaa'il Haaj daanaka ku ko jàng te yam ca kese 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 te jëfe ko, daanaka yow moom ku lay gën du am. Ndax fa nga war a teg sa borom da nga ko fa teg, fa nga war a teg sa morom da nga ko fa teg, fa nga war a jëflanteeg nit ñi nga xam ne séqu leen dara it war da nga ko fa teg. Ndax wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan la wax, wa bisil qurba wal yatama wal masakini wal jéeri sil qurba wal jéeril junub. Kon ku ci nekk dafa am taxawaay boo xam ne sunu borom daf na ko sant ngir ñu jëflante ko ci sunuy diggante. Kon téere boobu muy Nahju Qadaa'il Haaj ci téere yim taalif ca la bokk, Maxaalixu Niiraan ci la bokk, téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan ca la bokk. Waaye yooyu yëpp ak Mawaahibul Quddus ak bari na daal. Am na ci yoo xam ne sax téere tawhiid la yoo xam ne da koy tàmbali ba mu xaaj mu yemale ko, ndax mujj gi daanaka Xidmatu Rasul muy am daax yi ak salaatu yi da ko nota not ba nga xam ne téere yi xam la yi yee moo ci gën a ràññeeku, yi ci ëpp daanaka day xaaj rek mu bàyyi ko. Boo ko defee nag téere Tasawudu Sixaar boobu nag bi mu ko taalifee ba àggal, lam ci njëkk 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 a wax tamit lu soxal jamono jii mooy ndaw ñi la waxal. Te dañoo wax ne wan ma sa ndaw yi tey ma wan la sa magi ëllëg. Ndaw ñi daf leen a wax ne leen yéen gone yi, maa ngi leen di dénk bu leen soxla woo dara lu dul xam-xam, bu leen yitte woo dara lu dul ak njub. Na ngeen soxla woo xam-xam ak wattu ko, te it bépp jataay boo xam ne doo fa jariñoo na ngeen koy sori. Te loolu sax Sëñ Bay Jaxate firi na ko, dafa wax ne sàmmal sa lépp fa te foo dul dolli ko bu fa xëy. Daa ne tënkal sa tànk yi, bul jëm, bul dox mukk jëm ci lu bon, jëmal ci tool ak sëriñ ak jàkka ak yu ni mel. Kuy dox di dem fenn tey daagoo ko dox lu ñorul, du am ci Yàlla lu ñuy naw mukk dee fu ko fal. Yoo mag yo xeet jëm ci ak yiw, jëm ci ak moy, jekki faw ko gën, jekkil sa kër mbaa nga jóg jëm yow ci lu yewinal. Kon kooku firi na way woowu. Ñaareel ñetteel ba mu ne yéen gone yi, maa ngi leen di dénk na ngeen fexe ba taqoo jaamukatub Yàlla. Ndax dañoo wax ne nit ki ngay taqool nu mel rek noonu ngay mel. Ndax doomu aadama dafa tënku ci ñaari mbir rek: lekkal lu la neex, mu neex la mu naqari la, la nga lekk rek ngay jëf. Àndal ak ku la neex, mu neex la mu naqari la, la mel na mel rek ngay mel. Kon day moom day bëgg ki ngay àndal mu wàll la aw yiw ba boo fa jógee doon kun mën a roy. Kon loolu yóbbal la ci gone yi nga xam ne àdduna dañ cee toll fii ci jamono bii ñu toll nii nii nii. Ndaw ñi am na feneen foo xam ne dëgmal nañ fa te bokkut ak la gën. Ndax àdduna Yàlla daf koo tabax. Ba mu ko tabaxee ba noppi nag daf ko sàkkal ay yoon ak i sabab. Sabab yooyu mu ko sàkkal nag dafa wut leen lu ne mu teg ko ci ay loxo. Ndax fi ne suuf si ba mu jeex amut fenn fu occupé foo xam ne dara néew fa. Foo gis rek am na ko fa ne. Léegi nag sëñ bi mag bi nag bi mu dikkee yoon wi mu xàll bu ca tabaxee nit ba mu mel na mu war a mel, day mel ne daf ko ne dama lay yebal ci mbooloo. Bo mbooloo moo ma lay yebal, boo demee da nga fa fekk koo mag, da nga fa fekk koo xam ne yéen a maase, da nga fa fekk koo xam ne it yaa ko mag. Nga ne ko boobaa kon nu may jëflante ak ñoom? Mën la ka nga xam ne moo la mag jox ko cër, na nga ko joxe sa waajur. Ki nga xam ne sa morom la, boo demee na nga ko def ne sa bopp, loo yéene sa bopp rek yéene ko ko, te it na la gënal sa bopp. Ki nga xam ne yaa ko mag dee ko dimbali ci li nga ko tanee te di ko laabiré. Loolu mooy yoon wi mu xàll, mooy yoon Sëriñ Tuubaa. Kon nag ndaw ñooñu ginnaaw da leen a teg ci toppante, maa ngi leen di dénk yenn ndaw yi tey te di ko dénk sama bopp, nañ góorgóorlu ci bañ a mujj puso bi muy réer. Ndax àdduna jaxasoo na te képp ku amul kooroy rek boo yeexee da nga tàbb ci yeneen i loxo. Kon foofu lañ yem ci tomb Tasawudu Sixaar bi nga xam ne moom la ki yoon moom la dénk ndaw ñi. Bu ko defee ba loolu jàllee nag, sàkk na ñoo xam ne ñoo daan taxawee ay mbindam, ñoom la daan bindloo, ku mel ne sëñ Modou Moustapha.
Bind na kaamil yu bare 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 yoo xam ne am na ñu naan 40, am na ñu naan 30 li, waaye loolu lépp liñ ci jublu rek mooy bari mbind lim bind lañ ci jubloo misaal. Ba ci Cheikh Mamadou Fadil moom itam kaamil yu bari yoo xam ne man am na ñett yu ma ci gis yoo xam ne bokkuñu. Benn ba mel ne ci teewaayu sëñ bi la ko bind, yee ci des moom wóoruma, waaye nag mooy bari gum bari rek ca ngay xam ne lim bi mu bind ci kaamil moom it bari na. Ba tey ku mel ne sëñ Mbàkke Buso moom itam bindal na sëriñ bi ay kaamil. Am na ci boo xam ne sax weeru koor la ko bindaloo, nga xam ne sëñ bi da ko jox kayit gi ne ko bindal ma cib kaamil. Waaye li ci gën a kiimaane mooy koor gi dafa jeex takk, kaamil bi yegg ba noppi kayit gi dara des ci, nga xam ne da caa yem képp képp, ëpput yéesu ba noppi yem ci weeru koor wi. Kaamil bi moom sax moom mi ngi fi, sëñ Abdul Xaadir moo ko yoroon, daana ci waqaf weeru koor. Ak ku mel ne sëriñ Mat Lamin Gay moom itam sëriñ bi daana ko bindloo, bind na ay kaamil yu baree bare. Moom sax am na bis boo xam ne sëñ bi da ko bindloo am mbind, yàkkamti mbind ma lool, far wànneen dal sëñ Mat Lamin. Bi ko sëñ bi wooy nag di ko laaj ne ko mbind moomu noppeegut ba tey, mu ne ko sama bët yi day fi ne moom gis nga ko dara laa mënu fi ne de. Mu ne ko nag da nga ciy téye ne ko wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur bi. Mu sëñ Mat Lamin wax ko, mu ne ko wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur bi. Sëñ Mat Lamin wax ko ba mu ñetti yoon, mu ne ko acca dama bind ko indil ma ko. Ba mu demee la tàggoog wànneen wa. Léegi ak ku mel ne sëriñ Masamba moom itam bokk na ci ñi bind kaamil yu baree bare, ak borom penc mi muy maam Cerno Ibrahima Faty moom it gis naa ab kaamilam. Ak ba ci góor ñi jigéen ñi, ku mel ne soxna May mu mag moom bind ay kaamil. Ku mel ne soxna Jóob Mbàkke moom it doom Sëriñ Tuubaa la, moom bind na ñeenti kaamil. Ak ku mel ne soxna Fat Tuut waajuru Sëriñ Murtada bind na juróomi kaamil. Loolu moom Sëriñ Mat Lamin Jóob sax saxal na ko. Dégg naa ko ba tey ci soxna Awa Jóob mi nga xam ne ci dëkkandooy borom daaru la bokkoon, nee na waajur Sëriñ Murtada bi ñu nekk ndaam kaamil bu jeex rek mu tàmbali weneen, li mu bind ci kaamil kenn xamul nu mu toll. Kon loolu ci taxawaayu mbindum Sëriñ Tuubaa ci la ne. Ba ku mel ne Sëriñ Mat Lamin Jóob moom it daana ko bind na ay kaamil yu bari moom itam. Ak ku mel ne sëñ Masamba Kanni ak sëñ Moxtaar Bintaloo ak sëñ ma Bànji Njaay ak sëñ Moussa Alima Gueye moom itam am naa indaale naa benn kaamil boo xam ne juróomi nit la ko sëñ bi bindloo. La ca gën a kiimaane mooy kenn ku ci nekk bind na ko fukki yoon. Ñoom ñaar ñoom ñi ko bokkaate kenn ku ne bind na ko fukki yoon, nga xam ne ànd nañ ko fukki yoon, nga xam ne ku ci nekk bind na fukki kaamil ci ñoom juróom ñooñu. Sëñ bi bind lu na ñaari kaamil, bind lu na ñetti kaamil, bind lu na juróom, bind lu na juróom benn, bind lu na juróom ñett, bind lu na kenn, nga xam ne ci benn la ko tàmbalee. Lim ba nag ak lam ci jublu moom moo koy xam, waaye nag loolu lim def ci alxuraan loolu rek lay firndeel. Moo tax mu wax ne wali yahab fil xatti ma laysa yakun li ahadin yaa man lahu kun fa yakun. Yow sunu borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may ci mbind loo xam ne kenn du ko mas a gis ci ku dul man. Yow mi nga xam ne dara jafewut ci yow. Kon sëñ waaw ba tey ku ñu wax sëñ Cheikh Saynabu moom itam ci bindkat yi kaamil yi daan bindal sëñ bi ci la bokk. Ku ñu moom sëñ Ibra Ndumbe ko jur, bokk ak sëñ ma Ndumbe lépp, sëñ Cheikh Saynabu. Sëñ Mor Mbàkke Doj moom itam sëñ bi daana ko bindloo, mook Cheikh Modou Fadal daan leen xeetale sax ci ay mbind ñu koy bokk. Bu bindloo kii nee leen dem leen bindal ma kaamil, naan kee day bind indi kii bind indi. Sëñ Mouhamadul Habib doomi maam Thierno Birahim moom itam bokk na ci ñi daan bindal sëriñ bi. Waaye lii lépp dañ ciy wane ne rek ay lañ naan ku wal mburu tudd dëkk xawma, dañ ciy jubloo misaal rek, waaye da ngay xam ne li aju ci borom daaru kenn ku ci nekk ba ci mag ña ba ci ña mujj ku ci nekk rek bind nga ab kaamil, nga xam loolu cërub bopp moom du bokk ak nag waa ko sëñ Gaawaan, bokk ak waa ko sëñ Masamba, xam ne ku ci nekk rek liggéey bi moom da nga ko def sab liggéey rek. Loolu nangul gu sëriñ suñu borom nangul Sëriñ Tuubaa loolu rek lay tegtale. Añu am na ko ñuy wax it sëñ Mouhamadou Seynabou Silla ak sëriñ Basiiru Siise moom nekkoon Njaareem, ak sëñ Masamba Kanni Buso moom itam ci bindkat yi la bokkoon. Ak ku ñuy wax sëriñ Mbaytu Sekk, sëñ Mbaytu nag jarbaatu sëñ Gaawaana. Am daa am bis boo xam ne nee na dafa ñëw ci sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu ne ko man de téere yi dama ciy gis Sëriñ Seck doomi Masamba Seck. Mu ne ko man mii la de, bindal naa ko 20 kaamil ak juróom-ñeent ci sama loxol bopp, te bokkut ak kaamil bokkaate yi nga xam da koy boole. Sëñ Fallu ne ko kon naa tàmbali ab kaamil nga àggale ko. Mu ne ko waaw, waaye laata muy àgg faatu na. Ak ku ñu wax sëñ Modou Mor, moom sëñ Mor Penda ko jur, moom it bokk na ci bindkat yi. Sëñ Modou Xari Ñang moom itam bokk na ci bindkat yi, moom it sëñ Modou Fadiama Ñang moo ko jur. Ak sëriñ Amsatu Jaxate. Waaye fi ne ñii ñëpp itam ñi ma lim fii nga xam ne ñoom ñoo daan bind alxuraan ji, noonu lañ daan bind ay xasida yoo xam ne ku ci nekk moo lay sant ne la bindal ma dog sàngam. Sëñ Amsatu moom lim bind ci ay xasida bari na lool, waaye ku mel ne sëñ Masamba moom ab liggéeyam lépp daanaka mooy xasida rek. Am na ku ñu wax sëñ Mat Sëy, mi ngi dëkkoon foofu ci Mbal, taalibe sëñ Mahmadana. Am na bis ma di ko laaj, mu ne ma sëñ Masamba li mu bind kenn xamu nu mu toll. Ne ma ki daan indi kayit yi sëñ biy bind moom nee na day bàggante rek, guddeeg bëccëg du noppaloo. Te it sëñ bi mbindam gaaw na gaaw gaaw goo xam ne fi kiy weer kayit yi daanaka balaa jógee fa mu nekk rek weneen weneen noppi. Te day nekk ci néeg bi bind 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 ba mu yàgg mu ne bëreet jàll ci bële. Moom it tàmbalee fa bismillahir rahmaan, am na yoo xam ne wasallama tasliman rek lay yem, jàllaat ci beneen. Nga xam ne moom noonu la dëkk woon guddeeg bëccëg. Te it li ci gën a doy waar mooy Antoine moomu nga xam ne ab nasaraan la woon, bokk na ci lim seere ci sëñ bi mooy bett naa ko 24 heures yu bokkewut yoo xam ne ba xam lu ma koy fekkee, waaye jàng, bind, julli, ñett yi laa ko fekk. Néeg itam dañ ko programme woon ba nga xam ne daay ak xalima yi nee boo dem rek du fa soxla, du soxla ci ba ca des leneen. Moo waraloon bagante bi. Moom sax wax na ko ci ay mbindam, nee na sëñ bi dëkkiwut fenn, day ne fii, ne fee, ne fee, ne fee. Loolu liggéey bi mu doon liggéey moo laajoon loolu ak ñàkk jotam. Bokk na ci ay bindkat tamit ku ñuy wax Baye Sëñ Lo Daam Isa, ak ku ñuy wax Serigne Ibra Diop, ak Saaxewar Diop, ak Sëriñ Modou Cissé. Ñii moom bokk na ci ñi daan bindal Sëriñ Tuubaa ay kaamil, ak bokkut ak nag yi nga xam ne naaru gànnaar yi ñoom ñoo ko daan sasoo seen bopp, ngir xam ne ku indi mbind jox ko moom daan la jox ci alal loo xam ne moom boo àggee da nga fa mën a noor lu yàgg yàgg te doom te da nga fa mën a noor nuur fa. Ñi daa sot xalima itam bokk na ci sëñ Mat Lamin Gay. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi am na xalima yoo xam ne moo ko daan sot ba mu aw yoon mu yónnee ko ko. Ku ñuy wax sëñ Sayer Sill moom itam daana sot ay xalima. Sëñ Mor Warxa Kan moom it bokk na ci sotkati xalima yi, ak sëñ Modou Dieng Wajja. Wajja sax moom jamono yi bi sëñ bi nekk ci wërëm yu yàgg yooyu, am na bis mu dem, ndax bu njëkk moom bu masaana dem ci ab dëkkit ci pénc ma lay dal, bu ko defee ñu ne gan ñëw nañ ci dëkk bi. Waaye nag am na bis ba mu demee Wajja nag dafa dégg jigéen ji yuuxu ca kaw, mu laaj loolu lu mu doon, ñu ne ko kooku de daa mel ni doomam ju faatu lay jooy. Mu ne nañ ko woo mu ñëw. Ba mu ñëwee mu ne ko mbaa jàmbale, mu ne ko ah man kat damaa amoon benn doom bu jigéen, suñ borom jël ko. Mu ne ko dangaa xamoon ba xam daf la koo may wala daf la koo dénk? Nee na mu ne cell. Mu ne ko ndénkaan nag la cay ngor bu ko borom soxlaa kenn bañ la ca dégg. Kon kooku jox na ko bu yóbbal. Ñi daa bind waaraate itam bokk na ci sëñ Masamba Mbàkke. Sëñ Masamba moom day def ñaare bu sëñ bi génnee rek fokk wax yi muy wax moo koy mën a takk, bu demee nag da koy sottiwaat ngir taalibe yi mën cee jariñoo. Bu dee xasida yi noonu la ko def, ndax xasida goo xam ne sëñ bi xool na ko ba mu doon gu war a génn, sëñ Masamba la ko yónnee. Sëñ Masamba dem wut aw feggu sotti ci xasida gi, maas fegg wam sotti delloo sëñ bi yax ba. Nga xam ne ñu bari bari dañ naan lu mu bind moo ko maas, waaye sëñ Masamba war ma jëm jox sëñ Tuubaa xalaatuta tiim mbindum sëñ bi di ko sotti di ko maas, mbindam lay maas delloo sëñ bi yax ba mu ko delloo woon. Noonu loolu moo doon taxawaay bi sëñ Masamba ci wàllu mbind. Bokk na ci waaraate yoo nga xam ne moom la daan bind, sëñ Masamba Mbàkke ca la bokk. Sëñ Moxtaar Binta Lo moom itam ci ñi daan bind waxi sëñ Tuubaa ci la bokk, ak man koo takk lool. Ak sëñ Masamba Kanni Buso, ak sëñ Mawlaay Buso. Sëñ Mawlaay sëñ Mbàkke Buso ko jur, moom it daana bind waxi sëriñ bi.
Ak sëñ Mat Lamin Jóob. Yii yëpp nag lim biñ ci wax dañ cee joxe rek misaal, waaye kenn mënu koo lim. Ndax sëñ Masamba Mbàkke dafa am benn bis boo xam ne sëñ bi dafa génn, li ma la wax ci mën a takk waxi sëñ bi ak xam ko. Am ku jekki-jekki daal ne man de am na lu ma bëggoon a laaj. Sëñ bi ne ko lu mu doon? Nee na mu ne ko man de damaa am soxna, ñu bokk bennum néeg, ma di la laaj ba xam wutal ko néeg, wutub néeg moo gën. Laata muy tontu sax sëñ Masamba dafa wonku bëgg koo xaaj ngir ni mu waxee. Mu ne ko déedéet, bàyyi ko, da leen di indilu xam-xam rek. Loo wax? Nee na mu ne ko man de damaa am soxna ñu bokk bennum néeg, ma di la laaj ba xam wutal ko néeg, wutub néeg moo gën. Sëriñ bi ne ko nga wutal ko néeg, wutub néeg moo gën. Ndax ne ko xam nga àddina nu mel? Dafa mel ne paax. Xam nga paax? A waaja ne ko waaw. Mu ne ko luy paax? Mu ne ko mooy njëlbéenu baxaw. Mu ne ko yow xam nga paax. Boo amoon ndaalu sedd sa biir kër, nga dajje ko yóbbu ko ci sa biirub tool, seet garab ga fa gën a sedd, nga teg ko fa taat ba tëdd coroon ga, dana la yóbbee ñàkk liggéey, dana la yóbbee nanta maroo, te nanta maroo dana joxe jàngoro ca nañ faaxu ña ngi lay raw. Mu ne ko kon de bu may dem di wutum néeg, mu ne ko moo gën de. Léegi nag ñi daa bind xaside yi moom it sëñ Masamba Mbàkke moom laa la wax ne la moo ci gën a ràññiku, waaye joxoon na ko àq joo xam ne bu ko sëñ bi yónnee kayit bi dañ koy defal dessin yu rafet, xëy na dangeen ko gis sax ci image bi. Defal ko dessin bu mucc ayib, bu ko defee ci lay bindaat xaside gi yónnee waa soo ko jox sëñ bi mu xool. Moom it bokk na ci bindkati xaside yi ci gën a ràññi ko. Sëñ Masamba yi li mu bind ci ay feggu, li ma ci gis sama bopp man bariwul bindkat bu ma gis, ndax kenn xamu nu mu toll. Ndax ginnaaw xasida gu sëñ bi génnee rek moom moo koy njëkk a sotti, kooku moom lim ba faaw dana bare, te it ak jotamit néew. Ba ci fegg yi sëñ Masamba daan bind it fi ne fonkoon na ko fonk goo xam ne daa yooyu sax fi ne ba fi mu toll nii sax bareetut. Muy daa yu mel ne doore lay doon, nga xam ne am na yoo xam ne comme xaalis lay nuru, am na yoo xam ne daa wurus lay xaw a nurool. Moom sëñ Masamba bu bindee ba noppi baat yi moom lay jël di ko tombe nga ngir bëgg ko gën a taaral ak jox ak xasida yi ak xam ak màggaayam. Bu loolu jàllee sëñ Amsatu Jaxate ak ku mel ne sëñ Mat Lamin Jóob ak sëñ Basiru Siise ak sëñ Moxtaar Bintaloo ak sëñ Moussa Alima ak sëñ Modou Moustapha, ñoom ñëpp fi ne liñ bind ci kaamil rek daanaka bind nañ xasida yu ni toll. Am na Mafaatihul Bichri boo xam ne sëñ Modou Moustapha ko bind, waaye boobu itam day def ñaare ku ci bind fokk nga jox ko sëñ bi mu xool ba xam lu mbind mi. Am na yoo xam ne da koy xeet defaraat ko, lu mel ne bayit wi ñuy wax wasaxtali taw saxatan yaxbitu nii fiiha siwaaya lii anarta atani, daa njëkkoon bind watub xale ya tawbatan yaxbitu nii fiiha siwaaya maakisan fi wati nii, nga xam ne daa njëkk xeet watub xale ji moom la xeet ba mu kii def wasaxtali. Moo tax daanañu wax ne sëñ Saliou day wax ne mbind sëñ bi lu ma ci njëkk a gis rek laay jàng. Bu ma gisee wasaxtali wasaxtali laay jàng, bu ma gisee watub xale ya watub xale nga xam moom nangam nangam bii kii yut ak yooyu moom fekk ko ci. Loolu xam sëñ Tuubaa moo koy war. Léegi nag ba bi Yàlla dogale loolu nag, noonu sëñ Tuubaa féetewoo ràññee ko ci mbind waykatam yi mel ne sëñ Bay Jaxate, am na bayit yu mu ko wax ne ko ba ngay bind kay jàng ñuy fooka mooy ci sag wet nga sut Mbakke mboolem ña sut. Daan ne yi gaa yi ngi joxe alal, yi gaa yi ngi di la wayal, yi gaa yi ngi di la bindal, gaa yi di jàng téere bi. Am na ñoo xam ne fi ne bind kese kese lañ féete woon ci njaareem. Am na ñoo xam ne itam jàng alxuraan rek. Te it Yàlla defal na ko ci loo xam ne ba àdduna sosoo ba nëgëni kenn ku mas a am loo xam ne mbaa lu ko nuru ci loolu rek amut. Kon loolu day gën a dëggal kiimaan gi mu doon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li ma misaal léegi rek, yonent ba muy njëkk di feeñ booba jaasi jëm yor ci ndigalul Yàlla, am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a tekk yërmande, waaye wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina fokk dana feeñ. Te bu feeñee itam lu nit ñi teg seen bët lay doon. Loolu mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, Moom daa bokkoon ci miracle yooyee. Suñu borom daf koo def jëmm ngir feeñale ko baaxu yonent bi. Moo tax mu ne taxaddumil muxtaari afdalil bashar taraahu ayni kullu man bi nasar. Ñàkk gi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk moroom, képp ku ma xool rek dana ko gis. Benn moom ci boppam ci bàkku yi lay bokk. Ñii mu defar muy ku mel ni Cheikh Ibra Faty, ku mel ni seexam yooyu nga xam ne bokkam yooyu ak seex si, kenn ku ci nekk rek sotti ku ne ci yow, sotti ko goo xam ne yow képp doy nga biddiw tey mën nga xibla, nga xam ne ku am ku xool ci yow am julli. Loolu mooy defar na la ba nga mel na nga war a mel, mu jàll ci leneen. Kon Sëñ Tuubaa day dëggal baaxu yonent bi, gën naa feeñ ci Sëñ Tuubaa ci alxuraan. Moo tax mu ne wali yahab maa laa yura li xayri fillaahi wa zikri wa usni xayri. Maa ngi lay ñaan yow sunu borom, yàlla nag ma may ci yàlla, may ma ko, may ma ci yonent bi, may ma ci alxuraan loo xam ne kenn du ko gis ci kudul man. Te loolu firnde yii ma joxe doy na ci. Ndax am na ci koo xam ne sax li mu bind ci kaamil dañoo wax ne mën na 70 kaamil, nga xam ne fanweer yi ci kanamu sëñ bi la ko bind, 40 yi gannaaw sëñ bi. Te loolu ci biir mbooloo mi la bokk. Nga xam ne li ci gën a doy waar mooy kenn ku ne day mat mbër te du bàkku. Loolu mooy defee nu Sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Bay Jaxate wax ko ne ko murid yi mu àndal rek moo gën sëriñ sa woon, bu bis penc ba wax ji ñu xam ne ju wér la woon. Dégg nga? Ba ca topp mooy sëñ Moussa Ka wax ko ne ko ku féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal, ku féetewoo di ko bayal muy sàkk mu wut ñu muy sàkk ku ñuy bay di la jox. Nga xam ne sëñ bi boo gisee dañoo wax ne jëf ju ne lam xeetool rek la ko suñ borom di faye. Ndax bi sunu borom waxee ne man zal lazi yuqridullaha xardan xasanan, moom daf koo tontu ne ko man la ma lay njëkk lebal mooy doon sab jaam rek, doon sab jaam moom laa la lebal. Bor bu rafet boobu nag sunu borom daf koo fayee xeetu xolam moom Sëñ Tuubaa. Nga xam ne li muy jëf xol bu sedd kese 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 la ci àndal. Moo tax yow mi koy jëfalit doo jëf mukk ba sonn. Loo jëf sa xol day gën a sedd nga ba noppi ngay gën a jàjju. Ndax léeg-léeg nga jëf ba noppi di meccetu, te loolu baaxul ci jëf. Jëf moom la ci baax, yow mi jëf nga yéene li ngay jëf. Boo ko defee tuyaaba ju bare bare nga ci am. Waaye sëñ bi nag lu xeetoog lam jëf loolu la ko sun lam leble, loolu la ko sun borom fay ci xoli bindee fi. Moo tax mu ne la yenna lil xuluba rabbul alamin wali siwaay duri yasuuxu man yamin. Wala waxaat feneen la yenna lil xuluba wal abdaana man xaadalil biidaana wa suudana. Sunu borom mooy ki nga xam ne moo ma nooy lal xol yi ak yaram yi. Loolu ni nga ko mën a déggee lu yomb la, mooy bépp jataay boo xam ne dañ fay waxtaane Sëñ Tuubaa te waxtaan wa dëggu, doo sonn, doo mar, doo mer. Waaye fi ne boo xasee génn sëñ bi rek mer ak mer ak sonn lépp da lay gën a si fi saasi. Kon nooyaayu yaram yi feeñ na ci loolu. Yàlla mi nga xam ne nag moom ma woomatal ku ñuul ak ku weex. Bu ko defee wàllu mbind wax na ci liñ ci indi woon dafa bari bari goo xam daanaka du xaj ci waxtu wi. Waaye dañ ci tënk ci tombum ñaareel bi, mooy Sëñ Tuubaa taxawaayam ci mbind ak ñan la doon bindloo ak ña ko doon sottali xalima ak ña doon bind waaraate yi. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Mooy bind na moom ci boppam, bind na kaamil yu bari yoo xam ne bokkuñu. Bindloo na Sëñ Modou Moussa kaamil yu bari yoo xam ne bokkuñu. Bindloo na ko ñeneen ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne ñoom alxuraan la ñu féetewoo woon. Ba noppi nag bind téere taalif yi nga xam ne mooy yema doon lim léegi, nga xam ne ci nekk moo ko njëkk a sos bind ko. Ba ci topp mooy xasida yi nga xam ne mooy ab liggéeyam. Moo ne moom bi ko sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ko soppil liggéey bi, ci loolu la ko soppee, muy xasida yoo xam ne juróom-benn weer yi da koy tagg yonent bi, yi ci des da koy julli ci moom. Te xeetu defeen woowu itam wax dëgg mënee su koo gis ci ña ko jiitu woon. Wala yahab bi xaq wacci kal daf ne maalam yeneen lox saalihoon xabli, dama fàtte baydu nu maalam yeneen lox saalihoon xabli, li ko jiitu laa fàtte. Bi xaq waccikal karimi xabli, waa kay maalam yeneen lox saalihoon xabli. Kon loolu firnde la ci, mooy lim jëmmal ni mu ko jëmmale kenn da ko cee musta fekk mbaa nga am lu nuru loolee. Kon yàlla nañu ko yàlla fayal. Ñetteelu tomb bi mooy nan la mbindum Sëñ Tuubaa meloon. Ndax fi ne léeg-léeg da ngay dem ci Nit mu wan la ay mbind yoo xam ne day yàgg yàgg te boo waxee maama moo koy bind sax mu di ko askanale sëñ bi te du xam araf yi, du xam dara. Waaye man léeg-léeg bu ñu ma ko wanee itam damay xool rek ne ci Yàlla, waaye ndax boo ci dindee kumpam seen diggante yàqu, da nga naan cell rek, ndax doo ko gëm. Ndax ba benn waajuram mënoon na ko moom, mu doon na ko ci moom, kooku na muy gëmee bàyyam du la ko gëmee. Tey danaan gone la nga xam, gone nga xamu doo ko xamee. Waaye fekk nit moom fépp fu ab yitteem jëm rek fokk mu am ci xam-xam. Léegi nag ñu war a kon jàng kon mbindum Sëñ Tuubaa nan la meloon ak lan mooy fooraayu xalimaam. Ndax xalima gi daana bind xalima yi xat yi, daana bind yi xalima yi tàndarma. Yooyu ci xeetu xalima la bi muy nekk gànnaar, xalima tàndarma loolu sax am na ñoo xam ne xam nañ ci dara. Xalima tàndarma daana ko binde, daana bind xalima yi li ñuy wax bant xat yi, am na tur bu ko wolof di tudde mbañ fa la, moom it daana ko binde. Xalima gu dëgër lay doon koo xam ne mën nga koo sot ay yoon wala nga bind ca lu yàgg te du maax. Léegi nag ay arafam na mu bindoo, xam naa buñ ko wanee ci image bi dana tax ñu gën koo xam, ndax kay di ka nga xam ne dafa nekk te gisul image bi mën naa bañ a xam li ngay wax. Lu mel ne bokk na ci li ñu xàmmee mbindum Sëñ Tuubaa mooy kaaf gii. Kaaf la goo xam ne nuróole wu ko kenn. Sëñ Masamba xaw naa jege ak moom ci kaaf, waaye xaw nañu wuute tuuti. Gii moom daa moom dong moo koy bindee. Bokk na ci ay mbindam yi ñu koy xamee itam laam alif yi. Bokk na ci ay mbindam itam ña laam alif gii ak gii nga xam ne moom ñëpp moom la ñuy bindee. Ñetti laam alif yi yëpp daana ko jëfandikoo ci mbind. Bu dee jamono yu mujj yii la gën a ëpp lu muy def. Bu dee jamono yu xaw a digg doomu yii lay def, mooy yi ci digg bi nga xam ne tey bi muy soog a sos yoon wi ak mbind yooyu demee noonu, yii dana koy def. Laam alif yi moom dana ko def ci mujj gi, daana ko def ci bu njëkk. Wasallama ji itam am na mbindam yoo xam ne da nga gis mu wàcc miim gi nii. Am na yoo xam ne it da koy gëmmal xaw ko wutal cat tuuti. Am na boo xam ne itam da koy xoolal ba noppi wutal ko cat. Loolu bokk na ci màndarga yi ñuy ràññee mbindum loxoom. Waaw, waaw, ok, waaw. Waaw, lu mel ne xalihim ji, haa gi, haa goo xam ne da koy xaw a day xëcc benn cat ba ca kaw mu tiim bi ci des, moom daana ko bindee. Daana binde haa gi nga xam ne comme sunu haa yi rek. Dana binde miim gi nga xam ne da koy xoolal ba noppi sànni ko nii, mu am mel ne lu am cat suuf. Am na boo xam ne itam da koy wàcce nii rek, comme xalayhim ji ci topp. Bu dee lu mel ne bihi ji, am na xoo yoo xam ne da koy def nii rek, nga xam ne du tax du sësaloo. Am na boo xam ne da koy sësale ba noppi génneel ko cat ca gannaaw ci wetu baag yi bihi. Am na boo xam ne itam da koy xoo gi da koy kii ba noppi yemale ko ci lonk bi nga xam ne du génn ci biti. Waaw, du. Léegi bu dee Muhammad, bu bindee miim gi, xaa gi li ci ëpp ci mbindam da koy wutal cat lu xaw a lonk nii jëm ci suuf. Daal gi itam dana koy def nii. Waaw. Waaw, daal gi itam am na yoo xam ne day def nii rek. Wàcc mu mel ne daal mbindum arab noonu, waaw, noonu lay mel. Am na ci boo xam ne itam bu dee xaa gi lu mel ne muxaddamatul xidma boobu, foofee la Sëñ Musaa Ka foofu muy waxee ne foofee la mottalee muxaddimaat ya bu woy ba ak wesar ba lim naa baat ya. Fi na am na ci yoo xam ne moom Muhammad ya moom day bàyyee, du ko lonkal mu jëm suuf. Loolu ci mujj gi la ëpp lu mu koy def. Lu mel ne baatu maas benn benn baat, xam naa loolu na kii day bëgg ki jàng naxu bi man koo xam. Bo loolu itam bokk na ci li ñuy ràññee mbindam, muy benn benn baat yi da koy maas. Benn masque ak néeg dana koy def, masque ak lonk dana koy def, masque ak yett dana ko def. Waaw yi nga xam ne day mel ne ñaari waaw, moom itam daana ko jëfandikoo. Nga xam ne day def waaw gu mag a mag, daal def, daal koy daal tomb ci biir gi ba mu kii, mu boole ko génne. Waaw yooyu itam bokk na ci li ñu ràññee ci mbindam. Ak waaw gi nga xam ne da koy lonkal nii ba mu rëy, mu wàcce ko tuuti. Loolu bokk na ci melaw ay mbindam. Bu dee miim yi nga xam ne day wàcc itam, daana ko def bu jëkk.
Bokk na ci ay kii itam miim gi ñuy damm nii, nga xam ne da koy lonkal nii, daal koy xëcc nii mu rond mu comme gii daana koy def. Gii nga xam ne da koy mel na lu ko gëmmal xaw ko wàcce nii dana koy def. Ak gii nga xam ne waxoon naa ko sànq, da koy rongal ba noppi sànni cat li mu génn. Waaye nag lii lépp li muy am am solo te ñu xàmmee ci mbindam mooy jëmmi mbind daa am loo xam ne da nga ko naka jekk bindkat yépp koy def. Lu mel ne mbindum Maam Balla ay Maam Abdou Khadir, doomi Maam Balla Aïssa, kooku mbindam dafa xaw a xàllame ko mbindum sëñ bi. Kaamilu Maam Balla boobu it ak bu sëñ bu soob bi fi ne moom itam boo ko xoolee araf yi da ci bare yoo xam ne day niroog arafu sëñ bi. Nga xam ne fi ne da nga gis koo xam ne day bind dammu miim géeg yëpp, waaye tekkiwul na sëñ bee ko bind. Jëmmi lañ ciy xàmmee moom yaakaar naa dana naqaree xamal nit moom. Xam naa lu mu la cee baaxee ak loo yàgg ak loo yàgg rek nag moom mooy tax nga xam ne ndax mën ngaa yor mbindum mag kiy bind nii mu xaw niroog mbindum sëñ bi te du tax sax ñu bokk. Waaye mbindum sëñ moom xëy na tawfeex la koy defal ci ñenn ñi rek bu ñu ko gisee mën koo xam, waaye mandarga yii ma ci joxe daal bokk na ci araf yi ñu gën a mën a xàmmee mbindum loxoom. Bu fekkee leer na waaw, damay bañ wax lu lënt de waaw. Ba tey itam ba tey xoog yi nga xam ne da koy xëcc nii ba mu kii mu soog ko def nii, loolu ba tey bokk na ci lañ la ñu rànnee ci mbindam. Bokk na ci itam faa yi nga xam ne da koy defal da koy kii nii rek def ko nii daal di mas ci suuf comme faa gi ngay seen gi itam bokk na ci li ñu ràññee ci mbindam. Ak sànni goo xam ne bu ko sànnee du laalante, baat yi du laalante, loolu ak mën a bind lay tekki. Ndax loolu sax naa ci nettal bi xisa, dañoo wax ne sëñ Fallou daa am bis ñu yéem ku mën a bind ba agsi da diw de moom rafet na loxo, ñu ne waaw ko de mën naa bind. Sëñ Fallou daan waaw mën a bind day mooy araf wu ne day nuru lam doon ba noppi nekk fa mu war a nekk. Ba ko sëñ son bi déggee dane loolu day li muy baax baax ci nit la gën. Da ngay nuru la nga doon te nekk fa nga war a nekk. Mbindum sëñ bi nag bokk na ci liñ koy ràññee mooy sànni yi mën naa bari waaye doo gis mukk mu laalante. Ba ci kaamil yi ñu leen di bëgg a wan sax am na ci yoo xam ne ñoom it seen sànni day bari waaye benn du ci laalante, ndax dañuy sàmmonteeg dañuy wax ne bind na réew te bu mu tooñ. Mën a bind dañuy wax ne mbind mi na réew te bu mu tooñ. Ba ci alif yi nga xam da koy aj nii, loolu bokk na ci li ñu ràññee ay mbindam. Alif yi bu dee alif ak laam da koy def nii, nga xam day mel ne lu xaw a sot xalima comme day mel ne cat yi day jëm kaw, du bokk ak yi nga xam day jub nii rek. Loolu bokk na ci li ñuy ràññee mbindam. Bokk na ci li ñuy ràññee mbindam itam saat goo xam ne day sew nii, nga xam ne saat yi nii dana koy def nii, bu jëkkoon nag dana koy def nii. Waaye loolu ki ko xamul mbind mi dëgg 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 pour nga wax ko ko ba mu dugg boppam dana xaw a jafe. Waaye dañ ci joxe màndarga yoo xam ne koo ko gis rek ba bu fekkee man nga koo wane bañ joxe la ci ay ràññee, loolu dana ci baax. Ndax am na ñu ko daan roy, muy man mii ak sëñ Laat mii ak sëñ Moustapha Xasaayit, moom mën nañ ko lool sax nag wax dëgg Yàlla. Waaye nag loolu dama cee bëgg a joxe bind bu leer tey jii, mooy képp koo xam ne Yàlla dogal na mas naa laa jox loo xam ne maa ko bind, maa ngi lay ñaan nga bind ci sama tur, ndax benn bëgguma di ci yàq loola di law ñu koy jiiñ luum doonul. Maa loolu moom maa ngi koy sàkku ci képp koo xam ne mas naa la jox xasida gu ma bind rek, boo ci gisee lu mat a defar rek maa ngi lay ñaan nga defaral ma ko ngir Yàlla. Ndax ba ma koy roy booba ak bëgg rek la, ne booba sax jubluma ci, ndax Sëñ Musaa Xasaayid laa daan roy ci mbindam booba, ndax daa nuroon mbindum sëñ te booba gisuma sax mbindum sëñ ba di ko roy, waaye damaa jugu rek mbind ma neex ma, ca laa dem nag ba wax dëgg Yàlla am ca kii yu bari bari. Nga xam ne tey bokk na ci li ñu ràññee ay mbindam itam kaaf goo xam ne nii la koy def, comme kaaf gu mel nii gii moom it dana koy def.
Waaye sëñ bi def ko wala keneen def ko, tekkul ne sëñ bee ko bind. Fi ne mën ngaa gis koo xam ne da koy binde comme nii te du tekki mbindum sëñ bi. Comme que moom lañ fi fekk te mooy daj dëpp gi, daanaka koy roy moom nga roy. Bu dee ku mel ne sëñ Masamba fi ne moom am na araf yu mu ko jege, lu mel ne kaaf ak daal yi ni mu koy bindee ak xeeti lu mel ne waaw, moom am na yoo xam ne nuru na ko sëñ bi. Te loolu li ko def mooy yàgg gi mu yàgg ci sotti mbindum sëñ bu yàggee da ngay yor ab loxoom. Ku mel ne sëñ Maxtaar Bintaloo, kooku itam xawoon na ko jege ci wàllu mbind. Ak ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad, moom itam daana ko roy ci wàllu mbind. Ak ku mel ne Soxna Moomi, ñoo ñëpp daanañ ko roy ci ab loxo. Bu ko defee nag léegi li ci ëpp solo nga xam ne moom la ñuy wax muy ni mbindam meloon, day am njariñ ci buñ ko wanee ci image yi bañ xàmmee ko, ndax indaale naa yoo xam ne moo ko bind. Bu ñu wanee yooyu rek, ku gisate lu mel noonu dana xam ne kon lii xeetoo na ak mbindum sëñ bi. Bu wootee dañ ko ci joxe ay leeral ba xam moom la wala du moom. Te bu boobaa itam képp ku ma ko laaj, bu fekkee da nga maa laaj ma ne cell, xamal ne bind ko, ndax àdduna daa neexut fi ne. Bu fekkee nag moo ko bind moom, dinaan la moo ko bind. Bu fekkee xaw ma ko nag, dinaan la xaw ma ko. Waaye nag maa ngi sàkku daal képp koo xam ne mas naa laa jox saa mbind, na nga xam ne nanga ma ci bindal sama tur, xam ne man mii maa ko bind. Am na jaawartu boo xam ne tasaaroo na lool, te ka ma ko doon bindale jubluwuma ci woon ne ko demal tasaare ji ko, dama ko bindaloon noonu jox ko ko rek. Am na mooy bi am lu mel ne ab bokk, daanaka àdduna bépp am nañ ko. Am na ci koo xam ne sax dem naa fa, mu ne ma bii suñ diwoo ma ko jox, nga xam ne moom jàpp na ne moom lu sëñ bee ko bind, nga xam ne amuñ ci lu muy nattali. Ma ne ko waaw, ma la ko jox. Ma ne ko waaw. Mu ne waaw. Ma ne waaw, kon baax na. Nga xam ne foofu rek laa ci am, ndax boo ko weesoo da ngeen koy weesu, te it loolu jëru ko. Loolu kon mandarga la ci yi ma bind muy jaawartu boobu. Am na ci boo xam ne itam wakaana xaqan laa bindoon, boobu itam ku dox ba gis ko na ci bind sama tur. Am na boo xam ne itam limaahin basir moom la sëñ bi booleeg jës bu nga xam ne tey day def juróom benn ci limaahin basir, def juróom benn ci jës bu, noonu la ràbbee xasida gi ba mu jeex. Boobu itam bind naa ko, képp ku ko gisit na nga xam ne man maa ko bind. Ak boo xam ne itam defe naa bari na daal, bari na yoo xam ne daal bind naa ko te tasaaroo na, tey bëgguma kump googu nit ñi di ko yóbbaale. Loolu bokk na ci man biñ ma waxee jataay bi dama ne loolu gëmewuma ko, ndax munoo fenn fu ne nga dem fay weddi, te it fi nga xam ne mën nga faa àgg munoo wër di weddi yëpp. Kon nag lii bunt la ci ku ko gis nga xam ne Fallou Mbacké mii moo ko bind. Da cee jublu woon nag bëgg roy, bëgg Sëñ Tuubaa rek la ci jublu, moo taxoon mu daan roy mbind ma, te ba mu koy roy xamutoon ne sëñ bi nii lay bindee. Waaye Sëñ Tuubaa moom ku ko roy lum tuut tuut fokk nga baax. Ku la royul dee su ko roy, ku la mayul dee su ko may, ku la wayul dee su ko way, ku daguwul kenn du ko fal, ku dagu it ku faluwul du tax mu fal la genn pal, ngir kenn du jox nit loo amul, yaa falu fal nu gépp pal. Kon roy Sëñ Tuubaa loolu mooy koo xam ne waxaat na ko feneen ne ko koo xam ne roy na la lëf dootul jege ak moyeti, ndax sell gaa ko waral. Ndax tax li may faral di misaal, xalu sawara mooy pastéef. Pas-pas nag lum yàññ yàññi, bu fekkee xalu sawara amul ngelaw, amul këriñ, noo mën a def dana gëm. Mooy loolu, mooy boo amee pastéef fokk nga wut koo àndal ngeen di jonjante. Boo taayeelee mu soññ la, bu taayeelee nga soññ ko, mooy tax taal bi mën a yànj. Ndax yonente boo mas a gis mu ñëw ci àdduna, melaw xalu sawara la yor. Saxaaba yi melaw këriñ la ñuy indaale, waaye taxoo xalwa day waral ñoom bu yàggee rek kenn ku ne mën a lakke ni xal wi mënoon a lakke, mu yebal la nga dem ci beneen. Sëñ Tuubaa nag loolu la sose woon yoon wi, moo tax mu sàkk ku mel ne borom daaru, nga xam ne dafa tabax na ko ba mu mel na mu bëgg moom, ci qualité yépp, ci dëddu àddina, ci muñ, ci jàmbaare, ci amu fit, ci ragal Yàlla, ci mën a jaamu Yàlla, ci mën a liggéey, ci jàmbure, ci mën a dimbale, ci am sago. Nga xam ne qualité yooyu nga xam ne mooy lislaam, da cee tabax mbooloo mbooloo moo xam ne kenn bokku ci ak sa moroom melowoo melo. Bu ko defee nag mu yebal la ci barab, yow it nga dem di ko defaat ci ñeneen. Kon nag loolu sababuwut ci dara dara lu may mbindam.
Ndax bu bindoon wane ni nii la bëgg ku ni mel, duñ ko xam. Am na ñoo xam ne bi mu dikkee jàng wees nañ ci ñoom, waaye day mel ne ki taqoo ak boroom xam-xam di ko roy ak ki am xam-xam day mel ne ki yor ak fetalam def ca bal dugg àll bi rëbb. Kooku mën naa am, mën naa jam, mën naa bañ a jam. Waaye ki nga xam ne nag am na barket, saa bu xëyee dem ci daral ga yónnee ab gàtt, kooku moom bu koy xoolee gis yow boo làmbee daj. Ndax xam-xam tekkiwul dara lu may li nga xam ne baax na nga def ko te Yàlla tax, li nga xam ne baaxul nga bàyyi ko te Yàlla tax. Sëñ bi nag daa bëggoon melo yooyu sax ci nit ñi, moo tax mu bind téere yu leen di xamal loola. Waaye nag moom mën naa sax duy ndab te du ko ubbi, waaye ubbi gi moom mooy téere yi, ndax fokk ci ngay jaar mën a jàll ci fa mu bëgg nga jëm fa. Kon wàllu mbindam man sam loolu ma ci sama taxawaay. Bu dee sëñ Moussa Xasida nag moom daanaka danañ ci bind aw turam li ci ëpp, moom dana koy taarixal, dana ci bind aw turam. Bu dee sëñ Laat mi nag xaw ma nu muy defaaye moom na wax waxam waaw. Waaye man mi daal lii mooy ci sama taxawaay, mooy daanaa ko roy, bari na ñoo jox samay mbind, waaye damay bëgg nag buñ xàmmee mbindum sëñ bi ba noppi, buñ ko xoolee mu nuroog sama mos, nañ xam ne man mii maa ko bind. Loolu moom kumpa gi bëgg naa mu jeex bis ne ko tey waaw. Ku mel ne sëñ Moxtaar Bintaloo moom itam bari na mbindam yoo xam ne sëñ bi daana ko gis. Boo ko gisee indaal naa ci sax boo xam ne sëñ bi sëñ Maxtaar tàmbali ba sori, sëñ bi jël moom itam baabun fil islaam yi foofu la yem, nga xam ne téere ba agut ci téere fiq la. Loolu itam bokk na ci li ñu war a xàmmee muy sëñ Moxtaar Binta xaw naa jeg ak sëñ bi ci ay araf. Bu dee ku mel ne Cheikh Abdou Lahad waxoon naa ko léegi. Léegi wàllu mbindum sëñ Tuubaa bokk na ci loolu liñ ko mën a xàmmee mooy mandarga yi ñu ci joxe léegi. Bu fekkee leer na ci seen bopp, damay wax lu leeru laay bañ de waaw. Bu ko defee ñeenteel bi tomb bi mooy lan mooy njariñul mbindum sëñ Tuubaa. Ndax bi mu ne midaad yi wa aqlaam yi dafa tënk lu baree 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 bare, ndax zaaxa mararata kitaabati fala yanhuniya dahra wa hanni xafala. Bokk na ci njariñul mbindum sëñ Tuubaa, nee na seytaane dafa mos wextanu xasida yi, bi mu ko mosee da ko yàbbi. Loolu ni mën nga ko mën a misaale, day mel ne ndabul cere loo xam ne da nga koo duy ba mu digg, nga fab ñaari loxoy suuf sànni ca ba noppi jaxase ko. Loolu nu mu tudd neexut a wax, ëpp na karaj, kenn mënu koo wannaasoo ba di ko wann. Noonu la xasida yi wexe ci seytaane. Moo tax bokk na ci njariñul xasida ak fi muy jëme nit mooy day dox sa digg ak seytaane. Midaadi wa aqlaami liman sax saxal yamma kama sax saxa seytaana wal jahla wal xamma. Xasida yi bokk na ci mbindum njariñul mbindum sëñ Tuubaa, day jañ seytaane, day jañ ak réer. Réer gi nag buñ koy waxee mooy réer ci yoonu Yàlla. Réer ci yoonu Yàlla nag li mën ko mën a misaali mooy day mel ni nit ki yor làmpam bu leer naññ dem ci manding moo xam ne tey la fa mas a ñëw muy guddi. Làmp ba day li muy leer leer mënu koo fajal dara ci wan ko yoon wa. Lam amal na ko njariñ ci ñaar, mooy du dugg ci kàmbu, du dal ci ëkk. Waaye pour yoonu dëkk ba moom làmpam ba taxul mu xam ko. Loolu mooy am xam-xam teewut a réer. Réer googu yi nag nga xam ne da nga am ko la gindi, xasida yi njariñul mbindum Sëñ Tuubaa bokk na ci loolu, muy day dox sa digg ak réer ci yoonu Yàlla. Day fekk itam njàqare. Xasid mbindum Sëñ Tuubaa day fekk njàqare, ndax ab xol saa boo xamee ne jotewut ak Yàlla dara rek, ci la seytaane mën a dikku tiitloo ko, wan ko yoo xam ne ëpp na boppam ba xelam tàggale ko moom, njàqare dugg ko. Bu dee xasida nag li muy jox nit ki mooy dalu xel, ndax alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub. Xol moom balaa mën ne dégg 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 fokk day nekk tënku ci bëgg-bëggub suñu borom ba noppi sore ay tereem, mooy tax nga am dalu xol. Léegi nag mu waxaat feneen ne kulli xasaayidi min mu'jizaatil muntaxa. Li ma waxoon ca bu njëkk ne bi muy dikk mu'jiza la boo xam ne day feeñal gën gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gën nit ñi, leeral na ci Sëñ Tuubaa. Ndax kee moom dañ ko ne wala taxutuhu bi yaminika isan lartabal mubtiluuna. Moom bu fekkoon daa mën a bind wala mu mën a jàng, dañ naan lii moo ko créé.
Te gis nga teewul lépp ñi nga naan ko xaalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumli alayhi bukratan wa asilan. Moom ki munta gëm moom kooku jërut sax jéem a waar. Léegi nag xasida yi bokk na ci nag mu'jizaat yooyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dese woon ngir feeñale ko gën gi mu gën nit ñi, ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi la ko suñu borom def. Moo tax mu wax ne abxaaniyallahu bil muxtaari mu'jizatan lahu wa min joodihi xad jaa anil adadu. Suñu borom desal na ma fi ma nekk miracle ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaat fay ne yaquudu xatti lil ilahi alqaahiri kulla muridin bi munirin baahiri. Xatti yu wassilu murida tarbiya. Suma xasida yi day womat murid bi nga xam ne daa namm sunu borom ba àggale ko ci sunu borom te du dugg xalwa, ndax bu jëkk ku masaan a bëgg Yàlla fokk da nga wéet, fokk da nga xiif, fokk da nga beru. Loolee nag xasida yi mën naa ànd ak nit ki di ko yóbbu ndànk-ndànk ba mu sës rëkk ci boromam te du génn ci biir nit ñi. Di topp Yàlla te géntoo, loolu moo ko xewal. Ndax bu njëkk loolu xewutoon. Bala nga am Yàlla fokk da nga sori nit ñi. Xasida yi nag dafa bokk ci njariñul mbindum Sëñ Tuubaa, mooy dalay samp fi nga nekk. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne ko la ñu defoon ca sang ya ba ñu ne mes ca àll ya, far dëdd mbooleem soppe ya, def ko ci nun te saytu nu. Ndax xaal boobu bu nekkee ci yow dootoo xajoo nit ñi. Moo tax dem rek ngay bëgg. Moo tax mu ne ko la ñu defoon ca seeni mbir ba ñu ne xërr seeni kër, teg ci na xërr seeni jur, def ko ci nun te wattu nu. Ndax bu ñu ko defee ci bàyyi la faw da ngay sànku ji. Moo tax wattu gi du ci mën a ñàkk. Léegi nag xasida min njariñul mbindum Sëñ Tuubaa bokk na ci, am na naar bu ñuy wax Abdullahi boo xam ne sëñ bi daf ko fonkoon lool. Benn bés mu ganasi ko nag, mu woo sëñ Mandumbe ne ko yóbbu ko sa kër, teral ma ko, te lépp loo xam ne daal bu ma la ko ganasi woon danga ma ko defal, defal ko ko. Ba Yàlla àttee sëñ Mandumbe yóbbu naar bi këram, mboolem naar bi bëgg rek sëñ Mandumbe defal na ko ci xeeti teraanga. Xar yi da koy lakk, togg, baxal, lu attaay jeeg suukar si da koo defar ab jóor nga xam ne moom du wuti dara. Mu nekk fa ba fa mu bëgg a nekk mu daal dem. Waaye benn bis sëñ bi da ko woolu. Bi mu dikkee ba jub kër sëñ bi, naar bi moom mi ngi sakk ay noppam ngir kiic kiic ji xalima giy def. Àgg na ci bëgg foq nopp bi te ki ko woo si déggul dara. Bi mu agsee daf ko ne yaa Abdallahi, mu ne ko naam, mu ne ko kun Abdallah, mu ne ko kuntuhu. Abdullahi moomu àggoon na ci sakk ay noppam ngir kiic kiic ji xalima gi Sëriñ Tuubaa gi def. Nga xam daa nga nekk fa sori di ko dégg. Moo tax Sëñ Mbay Jaxate ne ko sa mbind daana waral saytaane fecc ku daw. Yónneen bu tedd ba muuñas lëf aras jaayoo. Loolu mooy mbindum Sëñ Tuubaa, dayo boobu la am. Te it jëlal naa mbindam sax, waaye kayit yi mu doon binde kese am na ci yoo xam ne dafa ñaan sun borom nekk waj'al haazihil waraqaati minal baaqiyaati saalihaati indak. Kayit yi ci boppam, waxuma mbind mi de, kayit yi rek, yow sun borom maa ngi lay ñaan Yàlla na nga ko boole ci baaqiyaat saalihaat yi. Nga xam ne kon jëm yi daaja maa ummi daal yi ka demaayi suhada, sama ndoxam daa day mel ne dere ci ña nga xam ne ñoo daan xeexal ci xeex ci yoonu Yàlla ba ñu rey leen ca. Ndoxam daa ji daraja jooju la tolloon. Ndax ñoom lañ doon def weesuwut ñépp xam ne ashadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu moo indi woon yonente yépp ba ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag boo gisee sëñ bi ak mayam bokkut ak genn may, mooy mbooleem ku mas a liggéeyal Yàlla benn bis mer nga ba wane ko, mbaa nga jaaxle ba bëgg a alage. Waaye moom mer ak nëbbu mer mooy liñ koy dàkkantele ci ñàkk mer ak nëbbu mer bokk na ci liñ koy dàkkantele ci malaw la Abdul Kasim lañ ko fay tudde ngir mën a jéggale gi. Moo tax ndimbal gi ko Yàlla def ba mu gañe noon yi, loolu ndimbalu suñu borom la. Waaye jéggale gi mu jéggal nit ñi nag, kooku moom jikko ju rafetam la. Ndax am na ci agent secret yi koo xam ne dañ ko fayoon 12 dërëm, ne ko demal rajul ñu sëñ bi ci Jolof ba xam jihaad ji ñuy tiit ci moom da nekk ci moom ba tey wala déet. Bi mu dikkee dafa jébbalu. Bi mu jébbaloo itam àggoon na ci xeej yi ba ci sàppe su jëkk si, foofu lay jullee si. Benn bis sëñ bi da ko woo ba mu dikk, mu jox ko, mu woo ko ci mbaar, ne ko dama laa bëgg a xamal tuuti sama mbir. Ne ko rey du sama mbir. Yoon yoo wa gën a tuuti bu ma ko reyoon sama mbir yàqu.
Jox ko 12 dërëm ya ko tubaab yi fayoon, ne ko séddale ko foqoraayu ak masaakin, bu jeexee nga yeewi ko. Moo tax Sëñ Bay Jaxate firi ko daal ne sëriñ bi kenn mënu koo nax, ndaxte day yëri xol. Moo tax ba kenn mënu koo jommal ba am ngërëmam. Ngërëmul Sëriñ Tuubaa lu jafe-jafe la. La koy may nit futtiku gu wóor a wóor, boole ko ku dëggal ak yar bu mat sëkk. Loolu mooy may ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ndax lim soxla ci nit ki mooy bu noppee ci moom rek, wéet ak wéttaliku ñoo yem ci moom. Moom du def dara ngir tricher, du def dara ngir gis leen ma, ndax yooyu yëpp lay njëkk a fóot ci xolam ba mu set. Moo tax bayit boo ko Sëñ Bay wax ne ko murid yi mu àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon, loolu nga koy mën a xamee. Bu bis penc baa wax ji ñu xam ne ju wér la woon. Daan ne te Yàlla akub yonente daala fi nekk kat, te ñoo di sëriñ bii moo di ñoom it ko weddi fen. Li tax li lay tax ku dikkul jox ko say mbir da ngay xaran, te doo ab sëriñ, doo ceddu ngir ceddu Yàlla gën. Sëriñ dëgg day xam Yàlla, xam la mu def bu wér, mu nangu ko dénkaane mbiram, ay mbiram yéwén. Te ab yéefarit day nekk ci kéefaram gu wér, di moy moy gu wér, tey foo na koy naan a koy seben. La lee di cëriñ lii moo di kéefar wéral xarit. Ku wér am lu wér, toppal sëriñ bile moo fi man. Sëriñ boo fi dégg ak boo fi seeru du lëf mu man. Mosal bii sëriñ boo mos budul bile mos poset. Murit bii mu àndal rekk ñoo gën sëriñ sawoon, bu bis pénc ba wax ji ñu xam ne ju wér la woon. Kon ñun dañoo am lu gànjaru loo xam ne Yàllaa na ko tànnal. Loolee nag lañ la ci Sëñ Blaat waxoon ne ñu njëkk ña day buñ ñu ëppee tawfeex it buñ ñu ëpp jom. Ndax tawfeex ji moom kenn du ko fàggul sa bopp. Ndax doomu aadama bokk na ci li nga xam ne mënula ko boppam muy may boppam ngëneel ak fàggu tawfeex, kenn du ko def. Yàlla lay soob mu defal la ko. Ndax nit lu mu man rek fokk mu tële ñett yooyu. Tànn ña koy jur kenn mënu ko. May sa bopp ngëneel kenn mënu ko. Teggi dogalub Yàlla it kenn mënu ko. Kon sabab yi nga xam ne mooy waral dogal mën a am, Yàlla noppi na ci. Ndax sunu Borom ba mu bindee mbindeef yi yépp noppi na ci ñoom ci ñeenti mbir. Ba ci njëkk mooy li nga war a am, muy la ngay am, fa nga yem ak fa nga jëm, sunu Borom noppi na ci. Li ngay am mu neex la mu naqari la, nga farlu ca nga sàggan ca, ñoo ca yem. Li nga war a am rek ngay am. Fa nga yemit loo farlu farlu mënoo ko weesu. Fa nga jëmit lu yoon wa dëng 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 dëgg da nga ca àgg. Moo tax nañuy rafetal wutiin wi te xam ne kenn ku ne la nga war a am rek da nga ko am. Ndax xam-xam ak xel dañoo dox ba ak ba fiiroo ci ñetti bunt. Bunt bu njëkk bi dañ leen a wax ne leen yéen ñaar ñëpp dem leen toogi ne. Ñu wëriwaat ba ci buntub ñaareel bi, ñu ne xam-xam jàll sil, xel toogal fële. Ñu ñëw ba ci buntub ñetteel bi, ñu ne xel jàll sil, xam-xam toogal fee. Loolu maa leen ko cax. Aja dama leen ko cax de. Bu njëkk bi mooy bunt bu njëkk bi njëkk ñëw mooy lépp loo xam ne ndigal la lu jóge ci Yàlla jëm si ci yonent bi, war a jëm si ci xeet wi, waaw dong la sant. Xel amu fa place, xam-xam amu fa place. Sam'an wa ta'atan. Bu dee buntum ñaareel bi, lépp lu aju ci mbirum diine, xam-xam la ñuy bàyyi mu doxal, ñu téye xel. Lépp lu aju ci mbirum àdduna loo xam ne boo ko waxee penc mi tasaaroo, bay boo nga bàyyi xel mu rafet mu doxal nga téye xam-xam. Loolu daal bokk na ci lu tuuti luñ tibbe ci lu bari, ñuy xaar ba xam rek fu ngeen muy jëmiwaat rek ñu soog fa jëm.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Mouhamadul Fadil Ibnu sëriñ Muhammad Ibnu sëriñ Abdou Khadir.
Waaw, ab kaamil la woon boo xam ne moom ñeneen a ko bind, waaye moom Yaasin ba rek.
Ah, Yaasin bi sax dañ ko dindi fii.
Waaw, léegi li nga laaj ci mbind mi, Mii sëñ bi bind ko, ku ñuy wax Sahid Darame ak Balla Touré. Damaa xamul nag Balla Maam Touré la wala déet, waaye turam daal def na ko ci muy Balla Touré ak ku tedd ki. Ñett ñi ñoo bind ca téere ba. Sëñ bi moom fa tolloog Yaasin ba rek la bind. Yaasin ba fa basirhum bi maxfiratin wa ajrin karimin ba ci walaw na saaw la ma sax naahum, foofu la yam. Daa def ismi Mouhamadou Mbakke, abi Mouhamadou Mbakke, ummi Jaara Buso. Nii la ko bindee. Kayit waa nga sëñ Seex naa mi wan naa ko. Naa ne téere yu jëkk yi sax daana ci bind turu ku tedd nekk Poroxaan ak ku tedd nekk Deqale, daana bind seen tur ci ay téereem. Waaye bii moom nii la demee. Waaw, sëñ bi déedéet, fegg yi bokku ci, fegg yi sëñ bi bind ko de. Moom koy daanaka li tàmbalee fa basirum bi maxfiratin ba ci walaw na saaw la ma sax naa moom rek moo cay mbindam, la jees bi du mbindam. Waaw, noonu la demee.
Baax na, jërëjëf sëriñ Mouhamadul Fadil. Ñu ngi lay jotale ay kàddu cant ci turu muassasatul Wafa bi huququl iman ci lii nga xamante ne njariñ la nga bokk kook jullit ñëpp ngir ñëpp jariñoo ci. Yàlla nañu ci Yàlla jariñ ñun ñëpp. Xam naa ne ngir njëkkanteeg waxtu wi dañuy jox sëriñ Abdul Ahad Mbacké moom sëriñ Cheikh Abi mi nga xam ne tamit du gant jataay bi, ndax waxtu wi daaw dalal nañ ko fii, moom tamit mu andi ñu woon lu am solo loo xamante ne mbokki taalibe bi yépp jariñu woon nañ ci. Kon dañ koy jox kàddu gi rek, su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw sëriñ bi, ñoo ngi jégalu kàddu yu baax. Kon commentaire bi du jar muy gudd ndax wax ji leer na. Ñoo ngi koy jégalu it li ngeen du ko sant rek, waaye wax ji amul luñ ci commentaire. Gis nañ nga leeral ci lan mooy daa, cosaanul daa ak xalima, leeral nga ko ak mbindum sëñ bi ci boppam ci kaamil yu mu bind, téere xam-xam ci xasida yi ak mag ñi nekkoon ak sëriñ bi, sëriñ bi daan leen bindloo alquran ak ñi mu doon bindloo xasida yi ak ñi daan sot xalima yi, yooyu yëpp indi nga ci ay leeral. Kon foofu doon lu xóot a xóot ndax mbind mi sëriñ bi daana fab ñaar boole leen, ñoo nga xam benn kaamil nga xam ne nga war a bind fanweer isib, kee war a bind fanweer, mu wëlbatiku boolewaat la ak keneen, tànnaat lu mat ñett boolewaat la foofa, nga xam ne ñeent ñee war a bokkaatub kaamil, ku ne war a am fukki isib ak juróom, nga xam ne am nga fële 15 am bokk ak kii am fa fanweer, mu boolewaat la ci beneen équipe nga amaat fa nangami isib, boolewaat la fële, nga xam ne kenn nit ki mën na koo jël boole ko ci lu mat juróom mi kuréel yu bokkiwut. Kenn ku nekk moo lay wax nag la ngay bind. Bu dee ñaar mun leen kenn ku ne na bind fanweer, ñeent ñee bokk, juróom benn bokk. Loolu def na ko ba tàyyi, moo tax daawuñ am jot ci wenn waxtu. Gis nañ ne boole na juróomi nit, sëñ bi leeral na ko léegi. Juróom ñooñu ku ne fukki isib ak ñaar la bind. Mi ngi doon bàyyi sëñ Lo Ndaam Xisa ak bàyyi sëñ Ibra Diop ak sëñ Saa Xewar Diop ak sëñ Modou Cissé ak sëñ Moussa Halima. Juróom ñooñu sëñ bind loo woon na leen kaamil boo xam ne dana leen woon balaa nit 20 fan la leen wax, balaa 20 fan ci weer wi na ngeen ko indi. Ba leen jox kayit gi dañ leen kon ba nit wa na ñëw na ngeen ko indi na noppi. Ñu bind ko ku ne fukki isib ak ñaar. Bañ noppee mu bind loowaat leen ko, bind loowaat leen ko, ñu baamu ko ba muy fukki yoon. Nga xam ne bind ñoom ñooñu bokkante boobu juróom ñooñu bind nañ fukki kaamil, bokkut ak ñeneen ñiñ bokkalante woon. Da ngay gis Sëñ Musaa Alima boolewaat na ko ak ñeneen, boole ko fële, boole ko fële, bokkut ak kaamil yi ngay bind yow dong. Kon loolu di ab liggéey bu leer. Sëñ bi tamit dégg nañ ci say wax, daana bind jël mbind mi jox ko kenn sottiloo ko. Sëñ Masamba Mbàkke ràññee ko na ci lool, sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Mat Lamin Jóob, sëñ Basiiru Sise ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ bi nag bu bindee ba noppi ba jox la ko, yow da ngay bind maas ko def ko lépp, boolewaat ko bi mu bind di ko jox ko. Léeg-léeg mu jël bi mu bind jox ko kenn mu barkeeloo ko, léeg-léeg mën naa jël bi nga bind jox ko kenn.
Mu dem ba jëmmi jamono mu am ndigalul bayit sàngam mu soppi ko, wala xaraf sàngam wii mu dindi ko def ko nangam, mu xoos ko defaat ko defaraat ko. Nga gis mooy waral soppiti xasida yi ngay gis bii ñu binde ko nii, gis ko fële mu binde ko nële, looloo ko waral soppit yooyu. Waaye yëpp teewut mu am mbind ma moom moo ko def. Nga xam ne 16 yooyu ma la wax mu da nga xamante ni sëñ bi bindloo woon na leen ab kaamil, loola ca koor ga la, ca xëytal wa, ba mu xëyee ne leen balaa weer wee feeñ na ngeen indi kaamil bi. Équipe boobu 16 la woon, 16 yooyu jamono jooja ca daaray kaamil ji daan jàng alxuraan ji ñoom ñoo nekkoon foofa ca mbind ma. Booba 16 lañ tolloon. Teewut 16 yooyu bindloo na leen kaamil ci lu doonut weeru koor woowu tamit. Nga gis ne am na kaamil boo xamante ni tamit bindul na ko ci benn bis, te loolu def na ko ay yooni yoon. Waaye am na ci yoon woo xam ne waa ñi ñuy wax waa Përi Njaay yooyu, ñoom sëñ ma banjeeg ñooñ ñëpp foofu lañ bokk, ñoom la ko binduloo woon. Da caa tànn booba 40 nit, ñoom ñëpp ci ñoom la ko tànn, 40 nit la ca tànn, wax leen ne leen damaa bëgg ngeen bindal ma kaamilu Njaanj, mooy kaamil boo xam ne ci bis bi lañ defar lépp, jox leen kayit gi ñu daal di koy bind. Bañ noppee nag mu am mbégte lool, fob kaamil bi ne leen seen kaamil bii de bokk na ci kiimaan yi ma sun borom faye. Daan ne leen wax leen wax yu bare bare, daan leen wax ne leen bu ngeen demee Touba ji sama dëkk ba ca Touba ngeen dem fa wet ga féete penku nekkal ma fa, bu sama bisub xayyub safar ba ñëwee, bu ñëwatee ngeen di ma fa jàngal alxuraan. Loolu sëñ bi wax na leen ko ñoom, muy ñu am tawfeex ci sëñ bi. Loolu aw yoon la ca def na, def loo na ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Gis nañ kon loolu lañ jàngate ci say wax. Ci biir loolu tamit gis nañ nga jàngale xaraf yi sëñ bi ni muy bindee xaraf yi, ni nga ci leeral yu bari. Roy kooku nga wax ak xër la rek, ku mel ne sëñ Moustapha Xasida daana ko def, ak man mii daanaa ko def, waaye man néewaa na sax samay mbind tasaaroo, ndax ku mel ne sëñ Saalihu ñaare li ci ëpp sama mbind foofu la ëppee, ndax li ci bari li ci ëpp moo ma ko daan bindloo. Su ko defee ma bind ko jox ko, bu ne ma bindal xasida, bindal ma xasida sàngam, ma bind ko jox ko yóbbu. Moo tax sama mbind néewaana nga gis ko fenn mu tasaaroo. Benn kayit rek laa gis ci bu tasaaroo boo xam ne tasaaroo na lool, benn kilifaa ma ko bindloo woon, ñëw toog bi ma ko bindloo dafa toog ma sotti indi ab kayit benn secret fatiha boo xam ne arsalahu xaqun moom lañ dugal ca biir, toog jox ma ko, ma bindal ne ko damaa sàkku nga bindal ma ko, ma bind ko jox ko ko. Gis naa ne moom mbind mooma tasaaroo na, xam naa ne copier ne ko, tasaaroo na, ñu bëri ñu ngi koy teg mbindum sëñ bi te doonul mbindum sëñ bi. Loolu ku ko mën a gisit man loolu man maa ko bind. Loolu laa gis ci mbind moo xamante ni bind naa ko tam tasaaroo. Leneen lu dul loolu rek samay mbind yëpp génnut Sëñ Saaliw, waaw, loxoy Sëñ Saaliw ca la nekk. Leneen li ci des moom te ba ma gëjee bind ak léegi de boobu Sëñ Saaliw nga fi 2006 wala 2007 laa gëj a bind, waaw, ndax booba laa ko bàyyi woon. Waaw, kon loolu daal lañ jàngat ci say waxtaan. Mooy roy gi tamit loo ko roy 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 boobu ak xër moo la ciy dugg rek, comme Sëñ Moussa Xasida ni nga ko doon defee, Sëñ Fallu mi, man mi booba ñun ñett bokk nañ ci ñi ci gën a ràññee ko ci ñi ko doon def, waaye ak xër la rek, ak xër ba nga xam ne moom kiimaan la ak bëgg sëñ bi rek la ci taxa di def, waaye sëñ bi moom kiimaan la. Waaw. Waa bindkat yi dafa bare woon, ñi daan bind alxuraan daan nañ bind xasida, waaw, ñi daan bind alxuraan daan nañ bind xasida, waaye lim bi daan bindal sëñ bi moom bari woon na bari waaye goo xam ne mënee su koo xiyaas, bari na bari na lool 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 lool. Ñaare tamit bu mësaana bindulu, ñaare bu lay bindaloo, te li ci yéeme mooy bu joxee kayit yi ñu bokkante ko, buñ bindee ba noppi kenn ku nekk bu xoolee joxañ bii moo xët wale xët bu njëkk ñooy toftaloo, day pat nga xam day xool joxoñ bi indi xët wale, xool joxoñ bi indi fii ba mu àgg ca suuf, nga xam ne du ëpp du yées, bu leen seddalee kayit rek noonu lay def. Waaw, ke li ci ëppit nag mooy wax Xët wi ñaata bind lay doon? Moo leen wax na doon 18. Gis nañ ko ci, bari na ci. Léeg-léeg mu wax leen ne doon 23 xët wi, léeg-léeg mu wax leen na doon 28, léeg-léeg mu wax leen na doon 33. Waaw, ci xët wu ne. Loolu moom bari na ci lool lool lool. Bu leen joxee ne leen kii daleel fii, kii daleel fii, kii daleel fii, kenn ku ci nekk sa xët wu mujj da ngay def joxoñ ba. Booy indi par jukki la ciy teg rek, day du ëpp du yées. Moo leen di wax xët yi ni muy toll, moo leen di wax ci ñaata fan lañ koy bind. Waaw, loolu moom gis nañ ko ci. Moo tax sëñ bi waxtaan wi ni nga ko leerale am na solo lool. Moo tax soof gi nii moom dañ ko ci doon def ngir leeral rek. Waaw. Kon te mbindum sëñ bi tamit loo ko roy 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 roy, boo xoolee bi sëñ bi bind xool baneen da nga xam ne bokkul, ndax dana am leer gu ci nekk ak yëg-yëg boo ci yëg boo xamante ni bi keneen bind amu ci. Waaw, jërë ngeen jëf.
Xam ne ñoo daan bindal Sëñ Tuubaa, ku mel ne Sëriñ Masàmba moom moo daan binde daajo mboq, daana binde daaju yolet, daana binde daaju ñuul. Moom Sëñ Masàmba daana bind daaju xonq. Da ko daan def nag ci ay feggu. Feggu boo ko gisee kayit wu talatal lay doon woo xam ne dana mën a dox lu yàgg-yàgg te du yàqu. Moom lañ ci daan jublu, ndax bu dee kayit wi boo ko dencee lu yàgg mën naa am bu ko max jàppee mën na ko yàq, waaye bu dee feggu nag lañ ko bindee dana mën a dox diir bu yàgg-yàgg boo xam ne mbind ma dafay des. Ba tey lii ngeen gis ci feggu yi li nuru aw dal nii, Sëñ Masàmba moo ko daan def lu ci feggu yi. Boo ko gisee dallu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ciy misaal. La sababoon mu doon dallu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Madina ak Makka dañoo amoon ak jaaxle ba bind Sëñ Tuubaa ab leetar ne ko nag li ñuy wax ay wahaabi yoon dañoo jublu si Madinatul Munawwara te ñu ragal seen fitna, ñu doon ci sàkku ay ñaan aku xeetaliku. Bokk na ci leetar ba nga xam ne bind nañ ko boole ci ay way, dañ ko wax ne ko yow Xaadimul Muxtaar, yow mi nga xam ne saw yiw ak sag baax mi ngi jéggat Sénégal ba ak si Taybate gii nga xam ne ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dëkk, mu daal di koy naatal sotti fa ay xéewal ba nga xam ne ña fa nekk umpaleetuñ ko. Ñu ngi leen ñaan yow mi nga xam ne yaa Xaadimul Muxtaar nga xool ñu batu baatin boo xam ne coono yi nekk biir ak bitt Yàlla dana ko dindi ci sababu xool googu nga nu xool. Ñu ngi lay ñaan nga yërëm nu yërmande joo xam ne rasulullahi sa xarit ba bu ko yëgee dana bég ci yërmande jooju nga nu yërëm. Biñ dikkee nag indi bataaxel boobu ak woy yooyu ci sëriñ bi, sëriñ bi yéemu ci lool ak bég ci ñoom it mbég mu rëy ngir jóge gi ñu jóge ci rasulullah yonente bi Yàlla ba te di soppeem di xaritam. Waaye bi ñu agsee wax ji nar a gudd, daf na leen bu leen ñëw mukk di ma tiitaroo kaaba gi. Li ma nangu ngeen tiitaroo ko daal mooy borom kaaba gi muy Yàlla. Bu ngeen ma wanu ngeen ma gën a xëre ci Yàlla, gën mën a xëre ci rasulullah, kaaba gi rek moom du ngeen ma ko tiitaroo, ndax sunu borom waxul ne falyaxbudu haasal bayti, daf ne falyaxbudu rabba haasal bayti alxuraan. Na ngeen jaamu borom néeg bi la wax, waaye waxul na ngeen jaamu néeg bi. Borom néeg boobu ngeen jóge nag mooy borom néeg bi ngeen nekk, te fépp fu néeg nekk boo xam ne Yàllaa ko tax a jóg, na ngeen xam ne Yàlla moom néeg boobee. Léegi nag dàll woowee nag ñoom xasida yooyu ba leen Sëriñ Tuubaa jox, daf leen gii nañ ko bàyyi Makka, gii nañ ko bàyyi Madina. Bokk na ci gam bàyyi ma gañ bàyyi Madina ilaa nabiyyin rasulin jaana bi huda, googee mooy xasida genn ga. Waaye ñoom bañ demee dañoo fob dàll rasulullah sallallahu alayhi wasallam daat koy teg, daat koy nataal comme nii ma la wan ci feggu wi, daat ci bind ñaari xasida yooyu. Muy genn ga mooy Muhammadu Rasulullah la ko sëñ bi tënke, man sakk fii kaw nim ne Abdullahi Muhammadin norri wala falaahi. Bi ci des mi nga tàmbalee ila nabiyin rasulin jaana bi huda kulli xadima liman taqdimu huda. Dégg nga, ci lay waxee nag ne fastum bi kaw nim ne Abdullahi jaarakum wa kawnakum xawlahu fal tahmadu samada. Daf na yéen waa Madina na ngeen xam ne daal texe ngeen ci nekk gi ngeen nekk dëkka lépp doomi Abdullahi ji muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dëkk gi ngeen dëkk wër ko nag na ngeen sant Yàlla ci loolu bu baax a baax a baax. Ñoom nag bañ demee dañoo fob dàll yonent bi sallallahu alayhi wasallam daat koy rëdd, daat ci bindaat xasida yi yónnee ko Sëñ Tuubaa njaareem. Moo waral Sëñ Masamba Mbàkke ñoom bu daan bind xasida yi ko Sëñ Tuubaa di sottiloo, li ci ëpp gannaaw fegg wi dana ciy def dàll wi. Sëriñ Cheikh may nettali na ma ne soxna Aminta Bousso nee na ko bu leen ko sëñ bi masaana wan, daf leen di wax ne leen lii de sama dàllu sang ba lañ ci jublu, daal koy tafaat ci dënn bi. Kon lii mooy sababu su ñaareel si.
Bu dee lii nga gis nag, fegg yi nii lañ ko daan def. Sëñ Masamba dañ ko daan dessin ba mu rafet, ñu bindaat ci xaside yi, yónnee ko sëñ bi, comme ni nga gis ci kii bi nii. Bu dee mbind mi nag, limu gi sëñ bi Tuubaa ak taxawaayam ci mbind, li ma ci doon xamle mooy gis naa am na ñeenti xeeti kaamil yoo xam ne mbindam la. Benn bi mi ngi nii, xeetu mbind nii nga xam ne sànni yi da koy sànni bu baax a baax te doo gis benn bu ci laalante ak moroom ja. Loolu ak mën a bind lay tegtee. Bu dee bii nag mooy bi ma doon wane ay arafam ni mu mel, lu mel ne laam alif, ñetti laam alif yi fi ne bu ci nekk daana ko bindee. Wa sallama ji itam daana am na mbindam yoo xam ne day wàcce miim yi nii, am boo xam ne da koy xaw a gëmmal sànni ko cat nii, am boo xam ne da koy xoolal génne cat li nii, am na xaa yoo xam ne nii la koy bindee, am na miim yoo xam ne nii la koy def. Mooy li ma misaal fii. Ba ci bihi yi ji am na ar mbind yoo xam ne xoogi du ko tax, da koy wàcce nii rek. Am boo xam ne nag dana koy génne waaye dana koy wutal lu mel ne cat comme nii. Comme am na boo xam ne nag da koy def nii rek waaye mu yemale ko fii. Ñetti xoo yi yëpp daana ko bindee. Waaw. Ba tey Muhammad ji am na ci yoo xam ne day wàcc cat li nii, xaaloon ko gënee. Am na boo xam ne nag du ko wàccee. Am na benn benn baat yoo xam ne day maas catu baat ba, masque ak néeg, dana def masque ak lonk, dana def masque ak yet ci kaw. Am na waaw yoo xam ne nii la koy bindee. Am na kaaf yoo xam ne it nii la koy def. Waaye ak kaafam moom bëriwul kaaf yu mu nurool, mosuma koo gis sax nag. Sëñ Masamba la xaw a jegeel te bokkuñu. Bu dee waaw itam am na yoo xam ne nii la koy bindee, nga xam ne da koy wëndeel ba mu kii, mu xaw koo lonkal nii tuuti. Mi ngi ci photo yooyu ma la yónnee. Am na miim yoo xam ne nii la koy wàccee. Am na yoo xam ne da koy xaw a lem nii, mu def nii. Am na yoo xam ne nag da koy wutal, da koy xoolal, waaye da koy génne mu mel ne lu am cat ci miim yi. Bu dee kaaf yi, bu dee benn benn baat yi comme nii, fi ne jiim am na ci yoo xam ne da koy xëcc mu mel lu jëm kaw cuut. Am na alif yoo xam ne da koy mel ne lu ko xaw a wengal nii tuuti. Noonu lay bindoo, du bokkut ak alif yi nga xam ne day jub nii, comme nii. Lu mel ne kaaf gii dana koy gis ci kii bi. Waaw. Lu mel ne baraka ji, kaaf googu ak kaafam moom nii la mel. Bu dee comme lii, kaaf gii, xam nga wuute na gii. Lii moom mooy Sëñ Masamba. Xam nga xaw nañoo jege tuuti, waaye bokkuñu. Gis nga ni mel. Xaw nañoo jege waaye bokkuñu. Moom itam li waral loolu, bii mooy bu Sëñ Masamba. Sëñ Masamba, waaw. Gis na ko. Léegi loolu leer na. Bu dee nag sama mbind nag, nga xam ne mooy mbind yi ma waa ji laaj ne ma fu mu jógee, loolu nee naa ko ak bëgg moo ko waraloon. Waaye ba ma koy roy sax man xaw ma ko, wax dëgg Yàlla. Xëy na moom mooy lu ma baaxee ci boppam rek la. Waaye comme nii la mel, lii mooy sama mbind. Xasida wa innaka la alaa xuluqin aziim gi maa ko bind. Waaye fi ne moom it kooku waxut day jàpp ne mooma, waaye nañ xam ne maa ko bind man. Te it li ma waxoon ca waxtaan wi rek, li ma ci waxoon léegi mooy képp koo xam ne jox naa la sama mbind te fàtte jaa bind sama tur, nang ma dimbale bind ca ne man maa ko bind. Loolu maa ngi koy sàkku. Kayit gi moom li ko indi mooy da ngay dem fekk kayit wu yàgg nga bind ko ci. Boo ko bindee day mel ne mbindum sëñ bi la, day mel ni mbind maa yàgg. Waaye waaw, boobu moom maa ko ci tàmm woon, wax dëgg Yàlla. Mooy comme nii rek, xam nga lii moom kayit wi yàgg na yàgg goo xam ne daanaka mënoo xam ne duy njëkk ya. Jëm mbindin wi daanaka mënoo xam ne du moom. Gis nga ko. Gis nga ko. Waaw kay, ma ngoog. Bokk na ci lim daan def ci mbind it, boppi tënk yi ñaar li ci ëpp da ko daan xonqal. Mooy tënk wa innaka la alaa xuluqin aziim, waaye gis nga wa innaka comme nii la ko bindee ba mu àgg. Xasida yi nga xam ne am laay Alxuraan yu mu ko tënkee wala tur yonent bi, li ci ëpp daan xonqal bopp baat yi.
Waaye bu dee Muhammad yi nag da yi ci ëpp moom da koy xonqal. Allahu yi nag saxut, am na yoo xam ne da koy xonqal, am yoo xam ne du ko xonqal. Waaye Muhammad yi moom lu ci ëpp moom fu mu ko bind da koy xonqal. Waaw, noonu daal la mbind yi demee. Man maa ko daan roy, sëñ laatum sëñ Cheikh Abi ak sëñ Moussa Xasaayit. Man nag sëñ Moussa laa doon roy ba mu yàgg ma gis mbindum sëñ bi ne kii ma doon roy kii lay roy. Loolu mooy sabab si. Waaw, noonu la demee. Waaw. Bu dee wàllu kii itam, wàllu kayit gi itam, am na ñu daan wax naan 7 tonnes 500 la bind. Waaye loolu itam laajoon naa ko kilifa, mu ne ma dafa am kayit gu ñu jëndoon goo xam ne dañoo xayma ne li fi nekk ci téere, kayit googu bu ñu ko dajalee dana mat lim boobu. Waaye jubluwuñ ci ne loolu la sëñ bi bind. Daa am kayit guñ bindoon, guñ jëndoon goo xam ne buñ ko xaymaa ci ak téere yi fi nekk dana mat 7 tonnes 500. Waaw, loolu am na ko ma ko. Waaw, loolu tam bëggoon naa ko ci leer laale. Waaw, loolu daal xam naa ne bokk na ci luñ tànq ci lu bari, ñu tànq ci tuuti. Lépp loo xam ne daal jub na ci nun, li ma wax nii nag, luñ tànqee lu tuuti la, luñ tànqe ci lu bari, ndax mbirum sëñ bi moom da ngay bëgg di wut rek, waaye léemtu lépp kenn mën ko. Comme que nag ci mbind lañ doon waxtaan, fokk li aju ci mbind ñu leeral laale ca la nga xam ne mënu caa ñàkk te doon am lënt moo xam ne mën naa amee ca kanam. Bu boobaa loolu moom taameesu ko, ndax ku bëgg, kuy wut ku ne lu baax la bëgg. Lu ci dugg rek seytaane ko ci dugal, waaye kiy wut moom lu baax rek lay wut. Ñu moom daal maa ngi sant daayira bi ci woo giñ ma woo, te di leen ñaan ñu nangul ma ngànt, ndax mel na lii tey laa ko njëkk def muy fekki. Li ci ëpp dañ daan ñëw, waaye comme que dañ maa woo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, amatuma sañ-sañu toog te wuyiwu ma, ndax sunu borom moo wax ne istajibu lillahi wa li rasuli isa dahakum lima yuhyikum. Bu ñu leen woo ci leen lu leen di dundal tey defar seen mbir moom, bu leen toog, wuy ji leen. Loolu moo waral wuy si gi. Kon nag maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, tey doglu ngànt ci xam-xam bu néew bi, tey ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi, ñaanal sëñ Basiru mu yàgg fi ak i rakkam ak i doomam ak taalib yi yëpp, tey sant sëñ Seexuna mi nga xam ne jëf ji ci moom la sababoo, ak sëñ Xaadim moom sëñ Musaa Absa, ngir ñoo sàkk loolu. Tey awma ci dan lu ma ci xel yaar, wuy ji rek laa ci daal laa man, tey def naa ko. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp ak yéen ñi nga xam ne yéen doon taxaw liggéey bi ba nit ñi mën cee jariñu. Yàlla na Yàlla boole taxaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.